Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkko bu baax ngeen duñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen njëriñ, di seeti leen njëriñ, indi leen koo xam ne que leen ci séntu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Ndax ki leen indi tey nag du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax boo ko dégloo 5 minute di nga doyal, di nga xam ne dégg nga loo mësul dégg, wala dégg nga xam-xam, wala dégg nga lu neex ci say nopp. Ndax lan li ma koy waxee, ginnaaw Ousmane Sonko ci Sénégal ba Sénégal daj, mooy ki ëpp influence ci internet, ëpp lu koy seetaan. Moo tax kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye def gis. Cheikh Bara Ndiaye def gis. Cheikh Bara Ndiaye def gis nag àdduna wërngal këpp xam nañ mooy kan, te liñ ko xamee mooy ak jub ak maandu ak tamit teg mbiram ci logique, loo xam ne que lu waaye nangoo di nangoo di nga xam ne que lii mu teg fii moom tege na. Ku ko mën a teggi nag nga teg ko, nga teg fa leneen yow la. Cheikh Bara Ndiaye def gis, yaa ngi ci borom def gis, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Ñu war a dugg ci lu bari actualité bi ak mbirum Afrique, comme Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànk, ku ko def yaa ko def sa bopp. Tey daal dinañ yaatal.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qaala Isa Ibnu Maryama allahumma rabbana ansil alayna maidatan min alsamaai takunu lana iidan li awalina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqin. Sadid lisaani nawir janaani safir amaani wasid baraa'i wa dammiran kulla ahdaai tudribina qabla al usuli lana yallahu yallahu. Suyina linnaas hubbu sahawaati min annisaai wal banina wal xanaatira al muqantarati min alsahabi wal fiddati wal xayla musawamati wal an'aam wal xarsa salika mataaul hayaatu dunya wallahu indahu husnul maab. Maa ngi lay fay, Cheikh Talif, di nuyu ñi ñuy seetaan ci sa
Tektal TV yëpp.
Tektal TV di seen YouTube boo xam ne mbokk yi dañ ñu fiy xaar, ñu fiy waxtaan lu jëm ci wàllu xam-xam boo xam ne day jëm ci tegtal. Maanaam dafa am xam-xam yoo xam ne da ngay dem ci Alxuraan ñu tegtal la fa aaya ne la boo ko jëlee bind ko juróom-ñaari yoon, wala boo ko jëlee door ko ci limub nangam, boo ko defee nangam, loolu mooy tegtal. Wala ñu tegtal la ci ay garab ne la boo demee ci sunguf sàngam, ndox sàngam, wala sax tegtal la ne boo tibbee tib nu mu tuddati nit kuy dox nga tibbub tànkam, wala nga jël laasi xaj, wala nga jël karawu fas, wala nga jël karawu xaj, wala karawu nag, maanaam wala nga jël maanaam boppub golo wala bëti bakkanu bukki, nangam nangam, yooyu mooy tegtal. Yooyu nag nekk xam-xam yoo xam ne xam-xam yu yàgg la ci réew mi. Mën nañoo wax ne maanaam réew mi da koo judduwaale, ndax laata xam-xam yii yëpp di am moom amoon na fi. Su ko defee nag mu nekk luñ doonoo ci sunuy maam ak sunuy maamaati maamaat, nit ñi di ko ittewoo lool nag, ku leen ciy waxtaanal ñuy toog fii di ci waxtaan. Te gis nañ ne vidéo yi tamit bu duggee ci internet bi ñu baree baree bari danañ toog di ko xool. Dégg naa la sànq nga ne noo ko waxee sax xaw ma lan ginnaaw Ousmane Sonko, waaye loolu man ngaa wax rek nit ñi Ousmane Sonko la ñuy seetaan, parce que bu fekkoon dañoo nekk benn affaire bu tege nee Ousmane Sonko tege nee, am ñu koy seetaan, am ñu may seetaan, su boobaa da ngay wax ne Cheikh Bara ak Ousmane Sonko ñoo ëpp ñu leen di seetaan. Mais negam nit ñi moom la ñuy seetaan, ma ne ci biiram ñi may seetaanaale, loolu boo ko teqalee du ñaari force, benn force la.
Benn force la.
Waaw, parce que damaa jàpp ne rek nit ñi maanaam Sonko la ñuy seet ci internet bi, te loolu ñëpp xam nañ ko. Suñ koy seet nag maanaam kuñ dajeel tam jëm ci moom mën nañ laa seet, ndax Sonko la ñuy seet. Waaw, waaye nekkut ne da nga nekk beneen affaire bu tegu nele, maanaam Sonko tegu nele, ñi koy seet di la seet. Man gisuma loolu. Guddi yi ñu toll moom, damaa toog ci oto bi am ku may jaay ndaamaraas tey ci bëccëg rek, ma gis mu tàllal, ma dem banaan jënduma, ma xool mu def ci photo Sonko wu ndaw, ma ne ko kaay jaay ma. Waaw, mu ñëw ma jox ko 200, 400, di ko jaay ma ñaari paquet. Ki ci sama gannaaw gis photo Sonko bi rek daal di jënd 5000 moom itam.
Jënd 5000.
Waaw, maanaam noonu la affaire bi demee. Yàlla dafa dogal booy wax Te Sonko di nekk ca biir. Même ñi koy wax lu bon sax, ñoom looloo tax Macky Sall téye leen.
Dañ ci am dara.
Maanaam ñi ko bañ sax ci wërsëgam la ñuy dund. Waaw, da nga koy bañ lool man cee nekk ministre, wala nga bañ ko lool pour man cee ñëwal la ci invité ci télé yi nit ñi xam la parce que dama koo bañ.
Danga koo bañ.
Waaw, waaye moom di dundal di doxal dara ci réew mi muy dox te Sonko newu ca, jafe na ci guddi yi nu toll. Waaw, jafe na lool.
Daal Sonko daal ku yebu nangu ko daal.
Ñi ko bëgg moo feeñ feeñalaale leen, waaye ñi ko bañit maanaam ci mbañ gi ñu ko bañ maanaam ci la ñuy dund ñoom.
Ci la ñuy dund.
Waaw, bari na koo xam ne maanaam gis nga ngol-ngol danañ leen rey Sonko
Ngol ngol.
une semaine après wala 2 semaines après, maanaam am na ci maqaamam toog ak président. Waaw, toog ak président te dawal na ci oto, këram nga ca Pekes fexe na ba fii ne ma ngi ko doon tabax, te loolu lépp yàgg na ba dem na Italie ak fu ne dugg na fa, waaye mënu ko woon.
Est-ce que mënu ko
Waaye bi mu ne nañ leen rey Sonko rek moom la ko mën. Waaw, nit nag day àgg ci ña la bañ sax, même buñ la bañee ci sa tooke jiñ la bañee, maanaam ci sa der bi la ñuy dundaat. Ndax loolu dafa doy waar. Nit dana dem États-Unis, dem France, nekk fa di mbëkk di dóor lu ne nga liggéeyee ko, ñëw ci télé bi wax fu ne lu ne nga wax ko, lépp bu ne nga lépp ko, dëkk bu ne penc mu ne nga taxaw fa ne nañu waxtaane maam diw, doxut.
dox
Waaye li ngay def moom bis boo ci tuddee Sonko, moo xam lu baax la ak lu bon, ci guddi yi nu toll maanaam day daal di dox ca saasa.
di daal di dox.
Waaw, ngol-ngol defe naa ne émission bi ñi ngi koy seetaane ak ni ñu ko xamee ci réew mi, bi mu tàmbalee saaga Sonko la. Bu demee ba président man ko ne kaañ toog, mooy bi mu proposé nañ leen rey Sonko, laa gis mu toog ak président. Ginnaaw ba mu jógee ci président laa gis mu jënd oto di tabax kër. Loolu nag moom xam na ko ci barkeem la.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis gis nga foofu moom intro la woon rek far ñu duggaale foofu.
Waaw, maa ngi nuyu sëñ Muntaxa bu baax, moom di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifa Cheikh Sidi Maxtaar mu yàgg fi te wér, ak soxna May Mbàkke ak soxna Bali Muntaxa ak njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp daal.
Ko ñaan mu yàgg te soxna may
Waaw, loolu sama njiglaay la, te ak sëñ Bass Abdou Khadir rek ñëpp rek, njabootu sëñ Tuubaa gi, sëñ Abdou Samad, sëñ ñëpp rek. Nuyu boo gisee nag may nuyu waa Tuubaa, nit ku nekk buy bu ne daa amuk déem. Waaw, nag bii nga dem ci Brioche Dorée bi wala Auchan bi la ñu wax, xaw ma fekk ko fa jënd ko, jënd ci potop soow naan.
waaw
Fii ne nag woowee maanaam njariñama law ba agsi ci Auchan bi nga naan ci, waaye teewut boo ko toppoon gis borom.
boo ko toppoon gis borom xam naa
Waaw, nag man damay dongab sëñ Tuubaa boo xam ne Tuubaa laa dëkk, ñooy sama kilifa. Su ko defee bu ma ñëwee dellu ci ñoom nuyu leen rek, maanaam nuyu waale naa kilifa diine yëpp. Mooy tax du ma dugg sax ci naan Tiwaawoon nag nangam nangam. Maanaam li bon rek mooy ñu nekk ci Sénégal, nekk benn waay boo xam ne da ngaa nekk ci télé yi di wax, baa nga nekk ci gouvernement bi, baa nga nekk ci maire yi, baa nga nekk ci opposition bi, baa nga nekk sax ci làmb ji bëre te kenn xamut sa kilifa.
Kenn xamul sa kilifa.
Waaw, looloo wóorut ci réew mi. Maanaam bu nit di wax 100 000 nit di ko xool, nit kooku dafa war a identification bu leer ci réew mi, mooy xam leen ne Touba lañ dëkk, ay taalibe Sëriñ Touba lañ.
Daal yow ko jaay daal Macha Allah.
Waaw, moo tax saa buñ toogee balaa ñoo tàmbali maanaam ñu jël Sëriñ Touba teg ko ci suñ kanam doog a wax. Loolu tax ñuy nuyu Sëriñ Muntaxa.
Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér sëñ Muntaxa ci lewet gi, ci baax gi, ci benn discours bi nga xam ne que moom soññee rek lay doon ci jëm ci lu baax. Yàlla na fi yàgg te wér ak képp ku koy ñaanal rek. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, numéro bi 77 610 81 81, boobu mooy route nationale bi, topp ko bu baax a baax, 610 81 81, jàpp ko rek. Man sama numéro moom ca fin ba la après mooy loolu quoi. Cheikh Bara Ndiaye, dañ bëgg a ñëw ak yow ci benn mbir muy dëkk bi. Dafa am ñoo xam ne que dañuy gént di tiit rek, gént bi xamuñu danoo kii ku gént gaynde di ko dàq wala ay xaj wala muy kii xeetu gént. Bëgg nañ nga ñëwul ñu ci parce que jaaxal nañu bari, da ngay seen sax ku naan la yow de la gént nga koy ñaanal xeet yu mel noonu, luy waral lool.
Waaw, wax nga nag loo xam ne mën naa cee def une heure de temps di ci wax, parce que dafa bari ay duggin yoo xam ne mën nga koo dugg.
Kon tënk ko rek après ëllëg dinañ ñëwaat, kon du ngeen doyal ci Tektal TV.
Xam nga gént, nit mën naa nekk ci jàmm am lu muy gént loo xam ne jàmm ji mu nekk doo nga tax. Nit mën naa nekk ci problème.
Jàmm ji nekk.
Defe naa ne kuñ garde à vue nga nekk ca central jaaxaan foofa kaña yi di la tëb, doo gént ñaareel nekk ci ab boîte di fecc ak yu mel noonu. Man moom muy gént yu kii rek ngay gént.
Gént yi.
Yooyu mën naa am, nga xam ne nature bi nga nekk moo la jox li nga gént. Waaw, waaye nit ñi dañoo bokkut, comme ni ñu wutee ay bisi juddu ak at yuñ juddu ak weer yuñ juddu ak heure yuñ juddu.
Waaw, foofu moom dinañ fa ñëw après, waaw.
Léegi nit ku nekk nag wax ki nga doon. Man boo ma ne damaa gént te nekk koo xam ne ci mois de avril nga judd, bokkut ak ni ma koy composé ak boo ne ma mois de décembre laa judd wala boo ne ma mois de janvier.
Waaw.
Maanaam Capricorne Ak bélier ak ki ñuy wax Simon, mooy ñu juddu juin.
Juin.
Ñooñu seeni gént moo bu dafa wuute lool ak juddu septembre aussi.
Ok.
Juin, septembre, juillet, non, juin, septembre, décembre, janvier.
Waaw.
Ñooñu seeni gént bokkut ak gént ñeneen ñi ci des. Waaw, même balance tamit day am gént ak scorpion, mooy ñi judd novembre, mais day soree.
Seen gént day
Ñoom seeni gént mën nañoo toog at gént benn yoon, mais gént gi moom xar-xar la, xar-xarub doj la.
xar-xar.
Ki judd 20 janvier ba 20 février, fii ni kooku bu tëddee di nelaw géntam foorut, mais li mu gént ci toogaay moo gën a foor. Xam nga li ma la wax mooy toog nii gént jékki-jékki rek am lu ne xelmet, nga xam ne da ngay xam ne yaa ngi toogoon nii di seetaan télé wala yaa ngi doon sangu wala dara, mais am nga loo gis, nga xam ne da nga mën a wax man de damaa gis mel na dafa dañ na ma diw gaañu ne wala dara day am.
Am na loo gis. Waaw, léeg-léeg day am histoire bu am sax mu mel lii romboon na bu yàgg sax.
Ci weer woowu noonu, maanaam même ñu juddu mars dañuy dox nii di gént.
Mars. Ousseynou li mars la judd weer mars.
Waaw, dañuy dox nii di gént, dañuy dox di gént.
Jiite mars. Ah, day dox di gént.
Maanaam waaw, dañuy dox, du caagee nag ko judd ci mars, boo xasee ba weetu 20 mars nag bokkutoo ci, mais da ngay toog nii, toog laa wax de, nit ñëpp toog nga jékki-jékki gént dara, nga xam ne da nga mën ne gis naa nangam, nga xam ne tëddoo woon di nelaw mais gis nga ko.
Léegi kuy gént guddi ak bëccëg ak suba bokkatoo ci. Gis nga ko.
Voilà, moo tax en général ñi juddu juin ak ñi juddu mars dañuy absenté wu, dañuy toog rek absenté.
Léegi ñi julli fajar pare gént dañ absent.
Ñooñu seen gént bëccëg, maanaam seen géntu yeewute moo gën a wér ñii seen géntu guddi.
Seen gént guddi.
Léegi nag li tax nit ki di gént nit tamit dafa am ñu nga xam ne ay sëriñ lañ, dañuy tuur deret lu bari, dañuy sikar tuur Yàlla, di taal cuuraay, maanaam dañoo yor benn daayira, maanaam loo xam ne ismulaay lasam daal, loo xam ne dafa laaj rendi ngay rendi, mu laaj di ko bind di sangoo nga koy bind di sangoo, mu laaj di ko tuural deret nga di ko tuural deret, mu laaj toog di ko wérde nga toog di ko wérde. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi loolu day dem ba mu yàgg da ngay bëri ay li ñuy wax ay rawaxaan.
Ay rawa.
Rawaxaan yi nag ñoom amuñ espace, day nekk France, day nekk Allemagne, day nekk Amérique, day nekk fépp.
Ok.
Président sax day toog fi mu toog, maanaam nelaw gént la yow nga wax ak moom te du ci mën dara, fekk sa rawaxaan moo wax ak moom. Da nga gis nit ne la man de damaa gént toog ngay nga ñaanal ma, fekk na damaa gént toog nga ñaanal ma, fekk nag loola maanaam rawaxaan moo ñu wax ko.
Moo xam. Mu ñëw wax ko.
Voilà, wala yow ci sa bopp, yow ci sa bopp maanaam nga yor ay rawaxaan.
Waaw. Ngay ray rawaan.
Waaw, rawaxaan yooyu dañ lay wax boo demoon bërëb sàngam maanaam nangam am ci.
Mais ban gént mooy bi nga xam ne ak koo mën di doon?
Nga xam ne da ngay am problème rek, tëddi nelaw rek, njëkk-njëkk na la nga gis sëñ Baara Ndiaye toog, wala nga gis sëñ
Al akim borom fawqi wala al akim kii sëñ Bass
Al Akim toog, wala sëñ Bass Abdou Khadir, wala sëñ Abdou Karim, nga xam ne da ngay nelaw rek gis ko, daal di koy gis mu toog, wala nga gis ko dem di ko ziyaare, wala nga gis ko mu jox la ndox nga naan, wala xam nga gént moom kenn mënu ne nii lay demee.
makaarimal axlaaq.
Léegi loolu nag ay tegtal la yoo xam ne bu dee en général nit yi kii moom kër googa boo fexee ba rayante ba yegg fa ba toog, maanaam day daal di aajo day faju.
Saa di faj
Am naa waajoo xam ne ma nga France, ab
ah, parce que am na ñu wax dañ laa gént nii, waaw moom la.
garde sécurité yii la, maanaam damaa defe woon ne nit mënu ko ñaanal ba mu ubbi ko moom, loolu moom damaa yaakaaroon.
Waaw.
Waaw, dëgër gi mu dëgër la woon, ndax dafa topp ay at nag di tul di dem rek, garde rapproche la woon, di tul rek di dem, di tul di dem, dafa tëju ba kenn mënu man loo maanaam loo ko defal moom mu ne la gisuma dara, dafa tëju tëju.
Waaw. Tul dégg naa day umee wax. Ba mu ëpp. Mu ne gisul.
Benn bés man mii maa gént mu am ak góor gu ma gis mu nekk ak moom. Man góor gi xam naa ko.
Waaw.
Bi ma yeewoo ma laaj ko est-ce que da ngaa xam bàyyi ma sëñ diw, mu ne ma xawma ko. Ma ne ko kooku de boo wóor na ma ne boo fa demoon tërbi yoo ko ñaqal ko, boo fa jógee sa jafe-jafe yëpp dañ.
Waaw.
Yàlla dogal mu jóge fii, booba sonn na nag, mu jóge fii daal di yorub saagam, góor gaaga dëkk ca boori Kajoor, boori Kébémer, daal di yegg nekk fa, nekk ca gaaña rek ca donga ya, bu xëyee ànd ak ñoom, ñi taxan yi matt mu taxan, ñi gor yi matt mu gor, ñi togg mu togg, bu guddee mu tëdd, def ko fa ay fan ba góor gi ne ko loo bëggoon, ndonga li gis naa la fi fan yii yëpp, loo bëggoon? Mu ne ko daal man ko ma ñaanal rek, ma mu ne ko loo bëgg, waxal li nga bëgg, mu ne ko tukki. Tàllal loxo yi, mu tàllal, mu tifli. Ba mu ñëwee fii as ndaw a ko gis nopp ko, yóbbu na ko bu yàgg mu dem France.
Bakar. Kon daal ko xam fan la ngay kii.
Waaw, nga xam ne, waaw, nga xam ne booba man damaa gént rek, te loola listixaaru ma ko, dama ko gént nii rek, daal ko koy tegtal mu daal ciy farlu rek mu am.
Da nga gént nii
Moo tax mbir yi moom mënoo ne lii mooy faj sama aajo.
mu farlu ci am.
Waaw, suñ yëf yi nag li ko jafeel mooy nit ki dalay woo, moom jàpp ne ay rab la yor, léegi di la déglu nag pour nga ne ko da ngaa yore rab.
Waaw.
Boo ko waxul rek mu ne moom yow kii xamul dara.
Kii xamul dara.
Waaw, wala mu bëgg laa orienté ci sama wujjama liggéey, wala gars yi dañ may def nangam, maanaam nga xam ne da lay wootal sax foofu, gisoo dara gars yu may def dara foofu de ci seet gi, ah gisoo ko ci.
Sama wujjee ma gars yi dañ may xeex.
Boo ko nee déedéet mu ne ah waaw sëñ bi nag man lii ñi ma ko wax bari na. Ma ne ko ah boo leen gëmee kay jëriwul nga may woo. Yow kay am na ñu bari ñu la wax dañ laa liggéey. Waaw, loo may wooyee ko jàppale ñu bari ñi liñ la wax.
Wax dëgg Yàlla. Non, seet bi naa ci ñëw.
Waaye non, moom looloo jafeel Sénégal. Waaw, maanaam nit ki léegi rek day bëgg rabbuy affaire am teg ko di la ne léegi xaa waxal ma dégg.
Billahi lii mooy tax ba wax li
Nga xam ne yaay wax, yow boo waxee li la Yàlla xam loo wala li xam-xam nangu moom danaan la déedéet. Maanaam man lu tax waxoo ne man am naay rab, man daal sëñ bi nag vraiment man dañ maa liggéey de.
parce que ñi ko wax bari.
Waaw, dañ maa liggéey de. Man ah kon bu dee yaa ma ko gën a xam nga faj rek nga lijjanti ko kon.
Dégg ngeen ko. Mais léegi ci gént, balaa may génn foofu la génn foofu, lan mooy ci tënk lii bu ko nit ki géntee moom muy guddeeg bëccëg, subaa ngoon ak weer wu mu mën di gudd judd wu mu mën di judd danger la, ak lii bu ko géntee weer wu mu mën di judd avantage la. Waaw, gént yi nga xam ne kii moom ku gént moytul.
Seex daal gis nga gént, man am na ay téere yi gént yu may jàng ak yooyu, waaye gis nga gént daal bu fekkee xam nga ilmu nujum, maanaam xam nga li ñuy wax tabi'a ay nit, gént du gént rek.
Du gént.
Waaw, gént du gént rek. Am na ñoo xam ne man de lu ma gént mën naa ko waat ci Sëñ Tuubaa. Waaw, lu ma gént laa la wax mën naa ko waat, donte nag moom waaw xam nga loolu bis bi ngay juddu weer wi ak li ngay wird bokkut ak keneen koo xam ne day gént. Gént gi am na ñoo xam seen gént sax day renversé wu. Waaw, waaw, loolu day am te ay borom yi wilaaya la ñuy doon, waaye seen gént day renversé wu.
Contraire bi lay doon.
Waaw,
Macha Allah, kon dégg ngeen.
moo tax mënu ma ne boo géntee nangam nangam la. Fii ne nit dina gént gaynde dàq ko fekk Macky Sall la koy la joteel. Nit dina gént, waaw, nit dina gént gaynde di ko dàq fekk aw wàlliyu la tooñ. Nit dina gént gaynde, gis gaynde fekk ñaan gu nangu la. Ñun ñuy wérd dañuy wax ne saa boo gisee lu ëpp nag ci sa gént, ah lu ëpp aw nag ci sa gént, maanaam ñaan gu nangu la.
Waaw. Lépp nag waaw. Waaw. Ñaan gu ndaw.
Waaw, barki démb rek maanaam defe naa mardi damaa def benn xalwa, mooy am na bés boo may woo ma fay sama téléphone yi, fekk dafa am nit ku jóge Gàmbi ñëw fii di ma ñaan loo ci yitte ju gaaw yoo xam ne dafa war a farlu sotti, nga xam ne dama cee tëju di wird di wird di wird di wird ba nga xam ne daanaka yàgg naa ci daal.
Waaw. Waaw, mun ma la jot. Sotti ci lu gaaw daal.
Bi ma noppee daal di def samay salaat yi may defee ci istixaara ci mbir mi, da tëdd nelaw. Bi ma tëddee Nelson Mandela laa gént mu fekk ma fële ci robinet ba, ma toog, mu ñëw ne ma dem bay jóg jox ko fi ma toog, mu ñëw daal di jël ab siège fële rek daal di ñëw toog dend ak man. Ma ne ah waaw, moom Nelson Mandela moom woyof na di, dégg nga. Fekk bi ma yeewoo laa xam ne laa ne booy bi affaire bi baax na.
Baax na.
Waaw, parce que li mu doon wut ci ay nitu nguur la ko doon, maanaam yu ay yëf la daal.
Tegtal bi daal leer na ni ko gisee.
Waaw, bu ko defee rek maanaam ma xam ne daal man bi ma ko nee moom affaire bi mat na. Fi ne dem na, xam naa ne te Yàlla dina ci def la mu bëgg, parce que loolu rek maanaam léegi gis naa Nelson Mandela, mais li mu may wan mooy maanaam mbir mu jafe la woon rek mu teew si.
Sotti bu teew ci.
Waaw, xam nga Mandela day nit ku rëy koo xam ne bu la dikkalee rek ci gént, man li ma ko firee mooy lu jafe lu ma doon ñoddi la, dikkal na ma ba toog ak man, kon ñëw na, jeex na.
Dikkal na macha Allah, kon gis ngeen.
Moo tax gént moom nañ ko bàyyi mu nekk gént rek.
Léegi ku gént ndox nag, ndox mu bari, ak ku gént lakk-lakk, waaw.
Ndox daa bari lu muy firndeel. Waaw, ndox bari na lu muy firndeel, ndox mu taq ak ndoxum géej ak gént yi sangu, yooyu yëpp benn bokku ci ak sa morom.
Waaw. Ok, te ndox la rek. Ok, ku gént jaan?
Jaan tamit bu dee jaan ju ngand, bu dee wérdikat ab rawaan la.
Ab rawaan.
Waaw, bu dee yow ci sa bopp sab rawaan jaan la, jaan maanaam jaan ji sab rawaanu bopp la,
Am na ñu naan gént jaan doom la nag, wala lu valable?
sab rawaanu bopp la. Am na ñoo xam ne buñ géntee jaan, jaan ji doom la. Waaye xam nga ne meer bu gént jaan xanaa du doom, te meer yaa ngi gént jaan, noonu la demee.
Doom. Waaw.
Maanaam moo tax lenn lu nekk dafa am lu muy firi.
Ku gént alal bu bëri bu ci mel na lu dul jeex nag, ay milliards di kii noonu, alal bu jale quoi.
Ñaareel de alal moom bu fekkee dafa tas xiiru ci yow, maanaam ñaareel xaalis la lu ëpp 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 ba 90%.
Xaalis.
Maanaam bu fekkee da nga ko fekk da ngaa toog ni alal ji jale ci sa kanam nga di ko gis nii, maanaam loolu kii la, maanaam am am la, am bu teew la.
Waaw. Noonu la. Am am la bu teew.
Loolu moom ñaareel dañ koy def lu ëpp, maanaam loolu moom xaw naa cee mën a dogu ne lu ëpp ci ñi koy gént loolu lay mujj doon ak naataange.
Bu fekkee ne da ngaa gént mu wadd nga di ko for wala ñi la koy jox ñi par benn benn, yooyu yëpp maanaam mën naa tegtale sax ab coono boo war a daj pour am nangam.
Pour am naa.
Voilà, yooyu moo tax it xaw naa am ay sew-sew.
Kuy gént jigéen boo xam ne que jomm na ko, mu mel ne dafay sëy ak moom waaw, di ci barkeelu, waaw.
Di ci barkeelu.
Ak jigéen bu tamit buy gént góor boo xam ne que xëy na bokkuñu classe quoi, mu mel ne tamit di ci barkeelu, xeetu gént yooyu.
Waaw, léegi nag loolu lu ëpp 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 nit bu fekkee aw rab la yor, bu lay feeñu da lay feeñu ci koo rus mu ñëw génn di sëy, koo xam ne bu doon bëccëg boo ko xoolee da ngay rus, wala boo yeewoo sax boo ko xalaatee rus. Maanaam ñaareel loolu la lay feeñu parce que xarina la, maanaam dalaa jege. Moo tax toujours ku la jege rek la lay indil ay nijaay, ay sa kilifa gu mag, maanaam ngeen sëy. Loolu da koy def. Bokkut ak nag maanaam waxambaane, am na loo xam ne du rab nag, waxambaane lu mu war a sëy te sëyut, comme ni ngay gént fii ne nii xalaat Ama Baldé ak Modou Lô tëddi nelaw, mën naa am nga gént combat bi. Voilà, wala nga gént ab football sa xel mi nekk ci nga yendu caa werante, mën naa am nga tëdd gént football.
Du gént yooyu moom.
Ku yendoo xool jigéen di ko nopp, wala nga yendoo nekk ci sa téléphone di seetaan jigéen ñi summi ko ñi, boo nelawee da nga gént di sëy dong nag, duy rab, yaa ci taxal sa xel mi. Waaw, ça n'a rien à voir ak rab. Mais xam nga am na koo xam ne day sëy ak jabaram ba noppi tëddi nelaw gént yi sëy.
Tëdd di géntaat sëy.
Voilà.
Yëpp daal kii la. Kon tey ñëwoon na leen ci gént, ah. Tektal, abonné leen Tektal TV, 1 million d'abonnés leen soxla mu gaaw bu baax, ñu indiwaatal leen beneen mbir bu baax a baax ci Cheikh Bara Ndiaye. Gis nañ ni xeexkat yi surtout.
Am na nag ñu yor barxut.
Waaw, barxut.
Waaw, turu Yàlla la, turu Yàlla la sax de, barxut.
Barxut
Waaw, waaye dafa bari ay jinne.
dafa bari jën.
Ñaareel boo ko dee werd moom, bu fekkee dañ la koo jox muy barxatihin barxatin karirin tadlihin tawraanin masjid xeet yooyu wala ay comme way barxut yeeg yooyu daal, asmaa u barxatihin rek bala la ma xana jaxat yi nag yu mel noonu. Yooyu nag en général da lay wan ay gént yu ñàng yoo xam ne da nga koy rusa nettali.
Waaw, dañ koy rusa nett.
Waaw, man mii danaa ci gis léeg-léeg yoo xam ne maanaam xalaatu, maanaam da ngay xam ne dëgg de gént la, waaye ñemewoo ko nettali. Ay gént yoo xam ne day renversé yu mel ne nii mën na laa wan ngay sëy nga yow nga nekk ak maanaam koo xam ne sa rakk lay doon, wala koo xam ne sa najaay, wala góor sax, góor nga nekk góor nii am gént gi tëdde, wala ngay ñëw maanaam ti jib nekk fekk ci yu mel noonu daal. Gént yi ñu koy wér dañuy ñëw naa la man damaa gént maanaam diw ma fekk kook sama waajur wu jigéen ñu ànd ci gént, nga xam ne ñoom noonu lañ lay wane affaire yi. Mais nag en général yooyu tamit ay xibaar lay doon, wala ak yëkkati ko gu war a ñëw ci yow, wala yu mel noonu.
Waaw.
Fekk fi mu ne nii loolu noonu ko gént, waaye nag da ngay xam ne it yaay wér de barxut.
Yaa wër.
Waaw, sëñ Abdou Khadir dégg daa am la ku ñëwoon naan ko damaa gént yéeg naaw ci asamaan si, damaa gént nekk aras, gént yi ñàng mu jege kon lu bàyyi li ngay wérde bu dee attanoo ko. Waaw, xam nga kooku moom problème am du gént, waaye la am lu mu yor di ko wérde.
Daa am lu yor nag, am na lu ci rax daal, xam na boppam.
Waaw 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 moo tax kii wérde moom bu dee gént na xam ne mooy wérde nag. Ki wérde defut dara nag, nit simple bu géntee loola bokk noonu.
Cheikh Bara Ndiaye, mën nga dëddale comme par exemple mun naa lu tàng gën a kii bu baax a baax, bu ko neexee di sol verre yi di simmi gën a tàng. Abonné leen Tektal TV bu baax, bés fu rouge, bés cloche bi, mu jeng a ngi noonu, indil ko lu tàng bu baax a baax a baax pour émission bi gën a tàng. Baye Massamba Diop bu Maya, Cheikhouna Diop bu Inconi, ah kii Cheikh Bara Ndiaye bi ma bëgg a ñëw, comme par exemple koo xam ne que waa doomam dafa topp ñuy màndi di déconner di def lu ñu tere, mu bëgg ko dëddaleeg moom, parce que ñi nekk ci Europe bi ak diaspora bi, Amérique bi, ñu bari problème boobu la ñuy am, mooy dañuy am doom, doom ji tëleen ba pare xaw a xam ay droit am tuuti, te yar foofu ak yar fii xaw na wute, mu xami sañ-sañam ba mën na laa indi li jafe-jafe. Xeet boobu mu bëgg ko dëddaleeg ñu bon ñi. Ci gàttal, ku mel ne Mame Mbaye Niang, am na ñu ànd ak moom, far ak moom ci gàttal, te baaxuñ ci moom, mu bëggoon ku ko dëddaleeg ñooñu ñu sori ko. Soit mën na jàpp ku mel ne Sonko, am na ñu mën a ànd ak moom, mel ne ku ànd ak moom te ànduñu ak moom, mu bëgg ñu dëddale ko ak ñooñu di ko yàqal.
Yow kay neen dëddale rek.
Waaw, dëddale, waaw, dëddale ak boole, dama koy boole boole.
Waaw, xam nga dëddale mooy nit ku dëddu dara, maanaam yow nga jékki-jékki dëddu Ndakaaru, maanaam dematoo fa, wala nga dëddu Ndar, nga xam da nga koo dëddu.
Ku dëddu daal. Waaw,
Léegi nag loolu mooy dëddu.
dëddu
Dëddale nag mooy yow mbir mi bëggoo cee jóg, waaye dañ laa dëddale ak moom, maanaam dañ la fay jëlee ba nekkatoo fa.
bëggoo ci jóg, dañ la fiy jële.
Loolu nag danañ ko def nit ak nit, di ko def ak nit ak la muy def, di ko def nit ak nit ak doo nit ak palaas, di ko def maanaam loolu.
Place.
Comprendre nga? Dëddu mooy yow ci sa bopp yaa dëddu fii, man dëddu naa diw.
Dëddu naa diw.
Waaw, dëddu naa sëñ Tuubaa sax, da ngay dégg sëñ Tuubaa daa dëddu àdduna, wala sëñ diw dafa dëddu, maanaam bàyyi na ko, bàyyi na.
Bàyyi.
Léegi nag li nga xam ne yow dëdduloo ko sa bopp, waaye dañ laa dëddaale ak moom, dañ laa fekk nga nekk ci bëggoo koo bàyyi, ñu dëddale la ak micro bi ba dootoo ca ne.
Waaw,
Loolu saxiix lu am la.
lu am la, man nga ko.
Waaw, Waaw, ah, wax dëgg Yàlla de, ñu ngi ci sëriñ gi de, bari na de lu yoo xam ne moom xëy na mën nañ sa cee jéemantu.
Mais man li ma jaaxal, yaa ngi ci sëriñ ci, yaa ngi ci sëriñ ci, yaa ngi nii Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Ñaata am nga temps, ñaata weer? Ana sa xam-xam mënoo ko fi génne.
Waaw, émission bi nag xam nga boo ko bëggee jël def ko émission Ousmane Sonko.
Déedéet, dama bëgg a wax ne la comme
Wax naa la ba sonn, man bu ma sañoon émission bi danañ ko def te duñ ci tudd Ousmane Sonko, duñ ci tudd kenn.
Xam nga tey Sonko leer na ne koo fonk la, mi ngi ci kaso, bëgg nga koo fa génne. Yow ñemewoo jël engagement ne da nga koy fal 2024 wala day falu. Xam nga ba léegi wax ji li mu kii da nga dégg naan non dinañ gis carte ya, buñ gisee dinañ gis turam, mais jëmugoo ni Sonko day falu. Léegi boobu sori na, mais appal jour ne di nga ko génne ci kaso bi.
Xam nga man nekkuma fi naan Sonko day falu ak du falu.
Waaw.
Parce que loolu man loolu mënuma ko.
dugg kaso mën nga ko Mënoo Ah, moomoo.
Moomuma ko bokk. Du sama cër.
Waaw, léegi dama ne génne.
Parce que tey mën naa laa wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci Macky Sall, xëy na li ma séq ak ñoom ci xaritoo ba li ma dem seen kër ak li ma nekk gis seeni jabar ak seeni doom ak jaxasoo ak ñoom, séquma ko ak Sonko. Àgguñu ko fa. Dégg nga?
Waaw.
Am na ñoo nga xam ne ñu ngi ci opposition bii. Maanaam lu leen neex ak lu leen naqari danañ ma ko wax, ñu di ci waxtaan.
Waaw.
Te moo ne ñu ngi leb seen xaalis wala ñu jaay seeni matériel pour wutim réew. Waaw, du ma leen nag ne du ngeen ci jot, diwa ciy jot, du ma ko def. Waaw, ndax noonu la demee. Coupe de équipe yi dem Gambie gi dem Coupe d'Afrique ak Mauritanie ak ñu baree bari danañ yaakaar fukki yaakaar ci ne duñ ci jot, waaye du leen tee dem.
Du leen tee dem.
Noonu la demee. Man nag ñii sama xarit rek ci APR ak ñii sama xarit ci Benno Bokk Yaakaar ak ñii sama xarit ci opposition bi ak ñëpp nag, bu xaritoo gi jàllee, damaa gëm ne Ousmane Sonko moo ci dàq yorum réew, moo ci gën a baax programme. Looloo tax man moom laa bëgg mu jiite.
Moom nga bëgg mu jiite.
Voilà.
D'accord.
Léegi nag jëmmi jàpp Ousmane Sonko ak ñàkk gee jàpp, kooku day nekk loo neen loo xam ne day xaw a politique.
Waaw. Di xaw a politique.
Su ma ko dee leeral day politique. Li wóor te wér daal mooy nu ko Alxuraan waxeete woon sax, fa asa an tuhibbuuna shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbuuna shay'an sarran an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbuuna shay'an wa huwa sarrun lakum. Loolu daa am ci Alxuraan, daa am ci Yàlla, day def loolu. Voilà.
D'accord, leeral ko parce que ñi seetaan xamuñu li nga bëgg a wax.
Waaw, léeg-léeg nga ne lii du ma dal, di ko daw.
Di ko daw.
Te fekk mu dal la muy li gën ci yow. Alxuraan a ko wax, mu ne Yàlla nee na danaa gis nit di daw mbir waqit, te fekk mbir mi muy daw mooy xayrun ci moom, mooy yiw ci moom. Bu ci bu maanaam mbir mi muy daw bu taxawoon mu dal ci kaw moo gën foofu mu dawoon bañ koo dal. Léeg-léeg nga gis nit tamit di ŋaat ŋaate ci dara bëgg caa jot, te fekk ñàkk gi ma ko koy ñàkk a jox mooy li gën ci moom fuuf.
D'accord, mais léegi kii moom même dugg na pare, génne bi laax mën nga joxe garantie.
Xam nga man garantie maanaam pour que mu génn kaso.
Gina waaw, pour mu génn boo xam ci lañ koy teg ci ñaan ak kurus.
Man léegi nañ waxtaan ci ñaan rek, maanaam dafa am yoo xam ne du gis nga.
Non, sa degré aayaay laay natt quoi.
Xam nga garantie maanaam dafa am loo xam ne man am na secret yoo xam ne surtout ci lama xanaa boo jëlee juróom-ñaari doom yi bind ko dem ci buntu néegu kiñ jàpp, taf ko fa, jël dax tax tiilu gi, maanaam daa dax tax tiilu juróom-ñaareelu doom bi, ubbi ko def ci tur wi, def wis ko ci lekk, jox ko ki nekk ci kaso bi, su ko lekkee dina génn.
Waaw. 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 Dina génn.
Dégg nga?
Waaw.
Loolu am na ci xam-xam. Man xam naa ko. Wax dëgg Yàlla jaar naa ci ak ay nit ñu génn kaso. Mais est-ce que jaar dinaa ko defal Ousmane Sonko, defal naa ko ko wala defaluma ko ko? Est-ce que ñee lañ duggoon nga xam ne génn rek lañ bëgg ñoom sawa nga xam ne ñoom nañ génn rek, comme naa bokk rek waaye naa génn rek, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Waaw.
Khalifa Sall.
Est-ce que Sonko ci boppam maanaam ci loolu la nekk, nga xam ne maanaam boo ko ne woon am naanal lii ñu takkal la fee lee, est-ce que dana ko def?
Dina ko def.
Voilà, yooyu yëpp daf cee nekk. Moo tax mbir mi dafa nekkul loo xam ne ak jàpp la nii nii rek. Xam nga Yàlla yàgg naa annoncé que ne Sonko moom Nelson Mandela ñoo nuroo biddiw. Xam nga loolu, est-ce que bi Sonko amee 40 at ci la Nelson Mandela génn àdduna.
Ci la génn àdduna, waaw, masoon na dégg.
Waaw, bi mu amee 40 ans la commencé politique. Defe naa ci weer woowu sax kay boo moytuwul ci la Nelson Mandela génn àdduna. Keroog ba ma koy wax, dafa neexut nga naan diw dañ koy tëj, mais boo dégloo fi ma waxee war ngaa mën a comprendre li ma wax.
Histoire ni
Dama ko méngale ak Patrick Lumumba, méngale ko ak Mamadou Dia, méngale ko ak Nelson Mandela. Dama gënoon nuróog nag Nelson Mandela. Mamadou Dia mi ngi judd 18 juillet
Yooyu moom dama koy sakkanal après bu ma génnee ci yi fa laa jëm.
Juddoo Khombole. Sonko juddu 15 juillet, juddoo Khombole.
Tey ku ne sa année naa ko joxe.
Waaye moom Nelson Mandela dañoo bokk ca at ma, bokk ca weer ya, bokk ci biddiw. Presque booy xool ñeenti biddiw yi daw ci Nelson Mandela yëpp, maanaam ñett yi dafa nekk ci Sonko.
Dafa nekk ci Sonko.
Voilà. Léegi nag kooku bu fekkee kaso dafa am lu mu koy defaral, yow ngay ŋaat ŋaati naan ko doo dugg ci kaso bi, yaa ngi koy yàqal.
Yaa ngi koy yàqal.
Voilà.
Mais ba incha allah dina gudd fan te ànd ko wér.
Sonko.
Waaw.
Waaw, dana am net, dana am at yi Nelson Mandela am de.
Incha allah.
Waaw, te dana ko ëpp cër ci Afrique, ëpp ko tur ci Afrique, ëpp koy ndam ci Afrique. Te man maa la wax loolu.
Alhamdulilah barke rasul. Ah, patriote yi, abonné leen Tektal TV. Ah, leen tamit bëgg naa ko mu leeral de. Dañuy gis ci internet bi sëriñ bu jóg joxe sarax ne defal leen lii Ousmane Sonko baax na, mu bari ba patriote yi tamit ñenn ñi dañuy dajale rek di def, ñenn ñi dem ba ne pièce mën na ci nekk, ñu jox leen sarax yoo xam baaxul ci Sonko. Comme yow mi moom ku ne fonk nga Sonko du ko weddi, boo doon jox sarax nit ñi bindal ko seen bopp def ko sarax bu baax ci Ousmane Sonko ak ñaan gu baax ci Ousmane Sonko, nit ñi mën nañ ko defal seen bopp, nga xam ne que yeneen yi ñu gis yépp dañuy jàpp ne valable bi nga joxe valable boobu, loo leen di wax nit ñi defal ko seen bopp.
Man daal Cheikh,
Waaw, non dépp lépp li leen patriote yi ñi ngi seetaan de.
man ni may doxee laa mën a wax.
Waaw.
Man de Yàlla laay waatal ak sama bakkan doom sax laay wax.
Waaw.
Tey jii génnee naa sarax boo xam ne 200 000 la, ma defal ko Ousmane Sonko.
200 000 pour Ousmane Sonko, massa.
Ki ma ko digal seexub Seex Sidi Maxtaar Mbàkke la, mu jaral ko mu ñëw ba ci kër gi ne ma defal sarax nangam Ousmane Sonko. Sama soxna see waxuma ko, dama daal di laajte ñu ne ma 175 000 la sarax ba ca àll ba lañ ko mën a defe ji, ma yónnee ko samay rakk ñu dem xëy suba tey jii tey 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 def ko.
Def ko, massa.
Démb ci timis doomi sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu dawal na otoom ba fii ci sama saal bii, digal na ma ab sarax boo xam ne ba ma ko calculer parce que dem na 1 million quelque. Te incha allahu rabbi bu dul woon suñ émission bii, ah, du ma ko tudd, du ma ko ŋàng. Sama jabar jee waxuma ci ak moom, waaye bu soobee sunu borom danaa ko def te duma picc du ko yëg, nit du ko yëg, Sonko sax du ko yëg.
Soxna kat yi waxu ko. Picc du ko. Mas.
Loolu mooy defal Yàlla, parce que da ngay gis koo xam ne sarax bi muy wax di ko wër di yëgle, bu ko loola ñoroon nam ko ñoree ba mu seet ko, bu ko ñoree woon noonu mu def ko.
Mu def ko.
Voilà, parce que nag Sonko ko yaakaar ni boo ko defalee dara Sonko nga koy defal, xamoo di xew.
Xamoo def.
Voilà, Sonko loo ko defal Sénégal ci boppam nga ko defal, parce que jàppuñu ko parce que da doon business, jàppuñu ko parce que da doon commerce fraude nangam, wala da doon jaay ay dorog wala dara.
Réew mi nga ko def.
Dañ ko jàpp parce que Sénégal yow mii la bëgg a lijjanti, yow mii di ma seetaan ak yow mii di digle sarax bi, yow yaa tax Sonko nekkoon ci lim nekk ba li ko dal dal ko.
Ndeysaan.
Voilà, sarax yi ñuy génn nag, maanaam kenn ku nekk dafa am loo xam ne moo tax nga jóg sa hadaf ci yëf yi. Bu fekkee tamit yëgle gi ñu ko yëgle, dañoo jàpp ne bu ñu ko yëglee nit ñi jàppale leen ci, loolu it wax dëgg Yàlla du ma ko bañ man.
Doo ko bañ.
Waaw, du ma ci contre dara.
Mais pièce bu ci dugg daal comme jaxasoo.
Ba aw man gisuma ci pees. Waaw, gisuma ci pees. Man gëm naa ne sëriñ si ñaan ñëpp Sonko dañoo bëgg Sonko. Voilà, ndax lu war a tax ñu bañ ko gisuma ko nag. Waaw, te ku Yàlla may ngay xurxural tuuti, xurxural laa xam ne waxuma sax àgg ci wilaaya ak baatin, waaye xurxural comme ni ma mel man nga xam ne damay xurxural, maanaam li nga xam ne Sonko mbirum suñ borom subhanahu wa taala la, Yàllaa téye mbir mi. Te it wóor na la wóoral Yàlla bu dee yaa ngi xurxural, maanaam mbir mi ci ndam lay mujj, te nag ku fekk ndam nag bëgg caa bokk.
Ci ndam
Waaw.
ah, baax na, parce que am na ñoo xam ne tamit bëgg nañ Sonko lool, mais seen carte d'identité 10 000 te mu mën koo jënd. Dafa am ñoo xam ne yomb influencé leen dafa yomb, noonu lan mën a demee ci ne la defal ñu wax digleel sarax bi ñu def ko ak yu mel noonu. Mais comme ni ngeen ci
Déedéet, ku leen kuñ digal sarax boo ko mënee def ko.
def ko,
Waaw, ku génn ci télé bi wax ne damaa gis sarax sàngam, boo ko amee jox ko ko mu def ko.
mu def ko,
Waaw, amul problème, même bu ko defee ci poosam sax garaawut.
grave.
Waaw.
Kon dégg ngeen ko baax a baax.
Yéen daal sarxe leen, ñaan leen, wird leen, lu ngeen xam def leen. Mbir la moo xam ne Yàllaa ko indi fii, te Yàlla mi ko indi mi ngi koy sàmm te dana ko yeggale fi mu yegg. Ku bëgg ndam nag boo ci tàbbee da nga ci amaale ndam. Waaw, ndax ku sa maam fekke woon dañuy tabax jumaa ji nga naan sama baay seetaan la doon def, doo ko nangu.
Doo ko noonu.
Waaw, kon sa nga naan sama baay tooñ na ma, waru woon a seetaan. Lu baax nag boo ko fekkee, dama am koo xam ne daf maa woo ne ma sama nu mu tuddati sama ba Cheikh émission ba du gudd, ñu ngi wax ci politique rek.
Waaw, demal del tënk.
Sama rakk day politiqueal Sonko, waaye man politiquealu ma ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dara.
Waaw.
Ma ne ko xanaa bëggoo jaamu Yàlla? Mu ne ma ankay. Ma ne ko yaa ngi julli? Mu ne ma ne ko jaamu Yàlla daa àgg ci bu fekkee mbir daa toll ci di tas ay kër, Di toroxal ay gor, di rey ay nit, di génne ay nit.
Waaw.
Bu fekkee dafa toll foofu, mbir mooma xeex ko day farata.
Day farata.
Te xeex mbir moom nag daa bokk ci maanaam dem jàppale ci Sonko pour mu mën fee jëlee mbir moomu di rey nit ñi ko toroxal.
Jàmm Yàlla.
Moo tax politique nekkut pour wut poste, waaye fi mu ne nii guddi yii ci Sénégal képp ko bëgg a jaamu Yàlla demal jàppale Sonko.
Masha Allah. Demal jàppale Sonko. Cheikh Bara Ndiaye, ku bëgg bayra bu saf sap nga xam buy ñëw dina naan may leen ko mu ñëw.
Lii daal moom a gënal, waaye naan ay
Buy ñëw dina naan may leen ko mu ñëw. Bu accès foo dégg may leen ma toog rek ñàkk bayraa koy waral. Foo dégg leen may leen ko mu toog am bayraa koy waral. Foo dégg xam mbër yi am na ñoo xam buñ bëree pare ñooy ñëw naan la démb dama doon bëre. Am ñoo xam bu ñu bëree mën nga petit camp ci mbedd mi. Waaw, xeetu bayra bu saf sap boo xam ne que nit ki te du gaaw a ruus daal. Saf nit ñi, saf góor ak jigéen, mag ak ndaw.
bayre dafa daanaka mook tul dañoo xaw a yem.
Dana xaw a yem.
Waaw, man de su ma doon wax nit ku bëgg bayre bayre dëgg nga xam da nga ko bëgg, du ma ne la butéel bii boo ko sangoo da ngay am bayre, wala sunguf bii boo ko sangoo da ngay am bayre. Bayre mbedd la mu ñuy dugg rek nekk ci.
Nekk ci.
Waaw,
Comme nan?
muy dox, maanaam da ngay ñëw di ko sangoo, di ko sangoo, di ko faral di sangoo, di ko faral di sangoo, di ko faral di sangoo ba mu nekk ak yow, ba nekk ak yow rek jeex na.
Di ko sax, di ko faral di sax. Jeex.
Waaw, musluwaay it da ngay faral di ko def, di faral di ko sangu, di faral di ko sangu, di faral di ko sangu ba mu nekk ci yow, jeex na.
Am nekk ci yow. Jeex.
Voilà, fat ubbikoot da ngay sangu, mi ngi mel ne panal bu ñuy ëf, da ngay ëf muy yokk. Saa boo ëffee rek da nga xam ne ngelaw li nga ëf maanaam manqa bi denc na ko, bu yàggee day toll nii.
Man xam jeex na.
Noonu la affaire bi demee. Moo tax bayre dafa am loo xam ne boo ko defee da ngay am bayre. Léegi nag boo sangoo sangooti sangooti rek man da ngay gis na nag mbir mi dox na.
Bayra ak siiw ba léegi bokkuñu de.
Waaw, siiw de moom ko tooñoon murid yi bu subaa nga siiw. Waaw, suba rek boo waxoon Sëñ Tuubaa loo ko war a wax suba nga siiw, ñëpp dégg la.
Ku tooñ murid suba nga siiw, mais bayra nag beneen mbir la.
Loolu moom bokkut ak bayre dara.
Bokkut ak bayre dara. Waaw, léegi jëmmu bayre leen moo tax parfois am ñoo xam seen bayre mel day ruus, maanaam dañ leen dégg ba mu yàgg déggatu leen, dañuy am ba mu yàgg amatul, dañuy lijjanti mu yomb ba mu yàgg muy dëgër. Lu waral lool?
Waaw, loolu day am. Loolu ci biddiwu nit ki day am. Am na ñoo xam ne seen njëlbéen day neex, seen mujj day metti. Am na ñoo xam ne seen mujj day metti, seen njëlbéen neex. Noonu la demee. Ba pare tamit nit ki day sangu, de ubbeeku, dem sangoo sunguf yoo xam ne normalu, mu tëj la rab, wala ñu dugal la ci xaatim bu damm mu tëj la rab, baa nga dem war sab sëriñ.
Waaw. War sab sëriñ.
Waaw, maanaam nga xam ne sa mbir yëpp lay taxaw parce que dalay dëpp carrément. Loolu noonu la demee.
Lan moo waral sëriñ si bu joxe
Sangu nag bayre moom am naa ko sunguf.
sunguf
Waaw, yoo xam ne moom sunguf yu wér.
wér?
Waaw, yoo xam ne moom boo ko sangoo maanaam du yàgg nga gis moom, maanaam na xam ne nit ñi sa téléphone baa ngi sonné, yaa ngi mos xaalis, nit ñaa ngi lay seet bu dee waaw, noonu la demee.
Ngi mos relation yi ubbeeku. Bu indee conteneur du tag ci port bi, bu jaay parking.
Boo laal kay muy dox.
Yow ku yoroon parking oto ne la tànnal bu la neex nga jël, mais fexeel ba yëpp na gaaw jar jóge fi, mën nga jël garantie boobu ci bayra.
Non, xam nga na gaaw jar, man yooyu nekkuma ci Seex, man daa am nu may doxee. Waaw, wër na Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne buñ indi woon ay conteneur, bu conteneur bay départ danañ ma ne mi ngi départ, bu ñëwee balaa ñëw ñu ne ma ñëw na, bu yegsee ñu ne yegsi na. Waaw, ma di leen jox nuy jëfandiku, di jëfandiku, di jëfandiku rek. Voilà, suñ may tàgguy dellu sax dama leen di jox ñu jëfandikoo ay yëf. Loolu man noonu lay doxee. Su ko defee seen affaire day gaaw di dem.
Xeetu samp daal.
Waaye gaawal gaawal léegi lii loolu yooyu daanaka sëñ bi lu ci ëpp rek ay
Xeetu samp la daal boo xam ne que moom nit ki da nga koy.
daal nit daal boo sangutoo sa yaram ubbeeku, boo doxee boo liggéeyee da ngay am xaalis, boo jaayee day jar, da ngay saf nii loo dugg Yàlla doxal ko. Voilà, mooy sangatu ubbeeku. Sangat bi nag ni muy demee mooy dafa am ñetti takk, maanaam ñetti xeeti sunguf yu bokkut.
Sangatu ubbeeku. Waaw. Ñetti takk.
Sunguf su xonq kooku daanaka day raxas jëmm, mooy diggante xay ak wen lañ koy defee ak yu mel noonu.
Ñetti xeeti sunguf. Waaw, su xong si. Day raxas jëmm.
Parce que bu dee xay kese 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 nga dem sangoo ko, dégg nga, xay mi daf niñ koy jëndee sax dafa garaaw su ma la ko waxoon.
Waaw.
Voilà, léegi xay mi boo ko jëndee, boo ko sangoo xayum kese dana la tëj, dana la aar de, mais da nga tëju parce que day dàq.
Waaw. Comme li nga doon wax naan day dàq.
Waaw, am garabu xay doo gis ku ko xam, doo gis ku koy lekk, doo gis ku ca toog, daanaka jinne du ca dëkk, daanaka doo gis sax aw bay bëgg a wokkatu sax du ca wokkatu, dañ ko bàyyi noonu.
Duñ ko bàyyi noonu.
Léegi nag da ngay jël ci wen boole koog moom.
Boole koog moom.
Waaw, am na ci loo xam ne itam Ci ay yëf la yoo xam ne bëgguma ko di wax, samay secret la.
Bëgg ko wax daal.
Waaw, boo ko defee dalay raxas.
Mais kon daal takk wi daal ku ko jox noonu jërul mu koy xeeb.
Sunguf su weex si kooku boo sangoo da ngay am xaalis.
Soo weex si, waaw. Da nga am xaalis.
Waaw, day ubbi.
Day ubbi.
Bu fekkee da nga daan xëy di toog rek, da ngay gis nga commencé di muy dox, ngay jaay mbir muy dox te yàggut. Moom boo sangoo 3 jours moom nga xam ne laal ngay bagage moom.
Te yàgg. Laal ngay bagage.
Waaw, bu wert kooku day indi ay téléphone, ay oto, ay montre bu rafet, ay parfum, ay jigéen ñu rafet.
Matériel daal. Moustapha Sène nee na dina la defal montre.
Waaw, yooyu la la Yàlla womatal. Ay nit ñu rafet ñoo lay seet sax ñu mel noonu, maanaam nitu matériel. Loolu la sunguf su wert di indi.
Matériel.
Sunguf su weex ab xaalis lay indi ak jur ay nag, ay xar, yooyu la lay indil. Sunguf su xonq nag daanaka ñaareel foo ko fekk moom rab lay faj ak di dindi cat ak di dib liggéey.
Waaw.
Léegi nag man complète laay defar, mooy da ngay ñëw ma tegal la programme sunguf su xonq, sunguf su wert, sunguf su weex.
Complète. Waaw.
Soo ko sangoo moom yow doo xam lu la ci laal, waaye da nga wóor ne moom yow mbir yi moom mi ngi sensé ka nga doonoon doonatoo ko moom.
Dina la wóor daal.
Yëpp keroog joxe woon naa fi fii jii di xaar 12 000.
Fii ji de ha 12 000.
Yooyu boo ko dëkkee di sangoo tamit, maanaam ñaareel nit bu ubbi ko loo dugg di ko dox day sotti.
Fii ji de ha 12 000 boole ko xobi si dem ak i parfum.
Waaw, am na yeneen yu instant yu ma mën a joxe, waaye boobu daal moom bu mën a mayee wërsëg la ci wàllu am-am.
Mais joxel beneen, joxel. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ngeen abonné Tektal TV. Fii ji de ha 12 000 nga koy bind boole ko xobi si dem joxe ci daara ji rek ñu bindal la ko bu baax a baax, nga koy sangoo boole ko parfum boobu moom këru naa ko. Beneen bi nga joxaat ñiy seetaan ñu koy defal seen bopp doole ma.
Ci lu ñuy sangoo wala lu ñuy wérd?
Lu mën a wér ak lu ni sangoo rek, loo mën a jox nit ci njariñ rek.
Waaye li ma mën a joxe waate foofu li ilaa fi Quraysh.
Lii laa fi xore si ba saaru jeex.
Waaw, nga bind ko 313 fois.
313 fois.
Waaw, bu la neexee fekkee ku nekk Sénégal, boo xoojee saafara si ba noppi da ngay jënd ganaar gu weex,
Waaw. Da ngay jënd ginaar gu weex ku nekk Sénégal.
nga bàyyi ganaar gi mu naan ca tuuti, wala nga tooyal ci ganaar gi nii rek, maanaam mu njëkk la cee sangu.
Ginaar gi mos ci. Waaw.
Soo noppee nga sarxe ganaar gi, soo noppee daal di sangu doonte sa saafara di sangu.
Nga saraxe ginaar gi. Di sangu ba doyal.
Su fekkee ku nekk bitim réew la, da nga koy bindulu. Loolu jërumaa woo sax, ngaa woo rek ku la neex nga ne ko bindal ma 313 fii jili bu ñu ko bindee ba mu yegsi ci yow ba nga xooj ko, damaa juum waaye li illaa fi Quraysh, li illaa fi rihlata sitaa'i ba mu yegg ba saar wi jeex, nga bind ko 313 fois.
Nga koy jëruma ci daara yi. Lii laa fi da nga wax de ginaar, waaw. Lii laa fi xores. Waaw.
Soo demee bu nekkee ku nekk bitim réew nag, xam nga taxul du dem, buñ la ko yónnee ba nga xooj ko balaa nga koo sangoo, nga woote fii ñu génneel la ganaar gu weex bu góor, nga sarxe ko, doo ko tàmbalee sangu.
Ku nekk bitim réew la. Waaw. Waaw. Ñu génne la ganaar gu weex. Ku góor. Dafa tàngalee sangu.
Loolu it wax dëgg Yàlla secret denc la.
Secret denc la.
Waaw, am naa ci nag boo xam ne moom yu mag a mag la, yoo xam ne moom boo ko sangoo moom da nga denc xaalis ba sonn.
Ah, dolil waxaatal.
Waa déet, loolu nag du ma ko joxe kenn nag, sama bopp laa ko dencal, ku ma neexal ma jox la.
Ah, doo joxe. Sa bopp ko jox. Ngeen ku ko neexal mu jox ko. Dee leen abonné Tektal TV di xaar chaque jour dina leen dolli dara daal.
Léegi daal li ilaa fi Quraysh jooju daal baax na.
Léegi ñu léegi nag kundung njare yëpp maa ngi ci ñëw, dañu dugg ci chiffres yi nag, ku juddu 2002, ku juddu nangam ak set bi. 610 81 81 mooy numéro bi nga xam ne que ci ngay jote Cheikh Bara Ndiaye.
Ñun nag am nañ ay bitik ci région yi nag, am nañ Thiès wetu kër Mbaye Diouf, am nañ Touba wetu kër Sëñ Bass Abdou Khadir, am nañ Casamance, am nañ Mbour ci ginnaaw Auchan bi.
Am nañ bitig ci région Thiès, kër Mbay bu Jëf, Touba wet ko sëñ am Casamance, Mbour, ci ginnaaw agent bi.
Léegi li am solo mooy loo mën a bëgg ci man ak lu mu mën a doon, boo demee ci biir bitik yooyu mi ngi mel ci correspondant yi la rek, boo fa demee nag ñëw nga ci man.
Correspondant yi la, ñëw nga ci moom pour yombal nit ñi accès bi.
Dama koo def pour yombal nit ñi. Te wax dëgg Yàlla sama jotit bariwul lool lool, te fii nit ñi dañ fee bari lool.
Nii ni sonne dafa kii sax.
Waaw, dañ fee bari, damay sonna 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 sonn ba du ma xam fu may taxaw. Léegi nag lu ci ëpp nag correspondant yooyu boo ci jaaree di nga jot sa yëf te doo sonn, du ma sonn.
Am naa ci dara.
Su dee nag ñëw gis maat moo la gënal, maa ngi fi man moom ci loolu rek laay xëy ak a gont ñaan.
Nga ñëw. Baax na. Kon 610 81 81 ngay insister ba sonn, foofu mooy route nationale bi. Bu naree métti nag nga soog a jaar ci sama numéro 77 527 18 07. Mais foofu nag wax farata bu baax ak yu mel noonu, parce que maa ngi sonn naa li ma yenu. La ilaha illallah, Bara seet bi moom tiit naa ci de. Maa ngi joxeeti numéro bi, mais xam naa li ñuy daj, yaa ngi sonn, Baye Mbaye a ngi sonn, Daouda ña ñëpp a ngi sonn daal.
Yow yaa xam loolu rek, waaye ñun noonu lañ mel, loolu suñ dund,
Kon ngeen gisee ko noonu bu baax a baax da.
loolu suñ dund de. Téléphone yi kar kar rek, gaawal gaawal gaawal, booy añ ñi naan gaawal gaawal yooyu, waaye Yàlla baax na.
Ah, kon daal ku bëgg seet bi ñu ñëwaat ci bu baax a baax a baax. Nee naa leen da ngay jaar insisté 610 81 ba sonn nag. Man moom booy soog a ñëw ci man nga soog a jaar ci man, parce que dinaa ci jéem daal, parce que léeg-léeg tamit am na nit yoo xam ne war nañ ànd ak dal.
Non.
Léeg-léeg nit mere la ci loo xam ne que da nga ci jublu ngir jàppale leen te Yàlla tax rek, nit di ci gisee neen jaru ko daal. Nit am na ci ay xarit Ay Mam Bousso boobu Seck nekk Italie dafay kii, am na ci nit ay Moustapha Sène ñoo xam ne ci diggante bii rek lañ xamante te lu baax rek la am nag dal. Mais nag dama continuer di soññ rek pour ma topp ci, parce que Cheikh Bara gis nga ko fu mu nekk ay nit a nga fa, WhatsApp bi ay nit a ngi ci, appel normal bi ay nit a ngi ci. Kon kooku da nga koy comprendre noonu bu baax. Moo tax ma naan la dee ko def tout rek sa WhatsApp di nekk ci kaw daal bu baax a baax, dinañ ci def lu man. Léegi Cheikh Bara Ndiaye, léegi ku juddu 85 loo man looy wax ci moom atum 85? Cheikh Bara dafa mel ne Wally Seck moom kii la judd de 27 avril 1985 moom.
Waaw, xam nga Wally, ma wax naa la ko, mois de mai la ñaari yoon. Maanaam avril da nga naan 27 avril, mais à partir de 23 avril rek, maanaam weeru mois de mai bi jël na.
27 avril day dugg ci beneen.
Weeru mois de mai bi jël na. Léegi su ko defee maanaam nit ki day nekk maanaam ca mois de mai la bokk, tóoro la, dégg nga.
Waaw.
Léegi nag 85 jëm judd aussi weeru maanaam taureau la encore.
Toujours
Taureau nag dañoo wax ne wërsëgam fii lay nekk.
fii ci bëri bi.
Waaw, bu defee avocat day dox,
Waaw, day dox,
bu defee way day dox, bu defee journalisme day dox, mooy lépp loo xam ne fii lay jëm, ci la seen wërsëg nekk.
bu woyee day
Mais ay nit lañ yoo xam ne boo leen xoolee rek dañuy am bopp nii, maanaam jë. Li leen di firndeel tamit mooy dañuy bëgg ay matériel.
dina bëgg matériel,
Waaw, ay or, ay téléphone, ay oto, yooyu lañ bëgg.
ay montre.
Ay mon lu seer rek, ay matériel, dañuy matérialiste. Mais nag dañuy mën a jàpp mer. Mën nañ laa mere at, ñaari at, mën nañ, dañuy mer daal, dañuy mer, dañuy xeex.
Mais duñ tooñ daal.
Non, dañuy mer, dañuy ay merkat lañuy lu ëpp ci ñoom, dañuy mer, dañuy xeex, ay merkat la ñuy nekk, ay xeexkat la ñuy nekk. Voilà.
Loolu mooy fin avril bi quoi, jàpp mai.
Mooy ñi judd mois de fin avril ba 20 mai.
Comme ku mel ne Cristiano Ronaldo 5 février, waaw, 5 février
Cristiano 85 la juddu. Waaw, xam nga moom 85 la ba léegi atum nag la. Fi ne boo ko gisoon moom itam mbirum doole rek, booy xoolee sax footballam doole la.
atum nag. Waaw, football bi doole bi ak gaawaay bi ak mbëkk yeeg.
Voilà, waaw. Février nag kooku leneen la. Waaw, kooku aquarium lañ, mooy ndox lañ. Ñoom dañoo yomb wutal bayre. Waaw, kuñ xëccool bayre rek ñoo ko, ñoom dañ koy jël. Ci la Bob Marley judd.
Waa février ci la boobu Marley.
Waaw, ay révolutionnaire la ñuy doon nag. Ay révolutionnaire yoo xam ne ak bañ, dañuy bari lu ñuy bañ, mën a xeex, surtout bëgg ay nit ñu néew doole, comprendre nga, jàppale ay jirim, ay yooyu ci la ñuy nekk. Mais duñ neex deret nag.
Du neex deret.
Waaw, foo leen fekk dañuy calme daal, duñ neex deret, mais dañuy mën a solu, dañuy yomb wutal bayre.
Ku mel ne Mbappé nag.
Mbappé xaw ma fàttal, xaw ma ko.
Mbappé mi ngi juddu kii 20 décembre 1998.
20 décembre 98, kooku Sagittaire la.
98.
Kooku Mbappé kay lee tax mu mën a daw.
Yaay ji Faïsa Lamari.
Non, xam nga Sagittaire la. Sagittaire presque moitié fas la. Sagittaire boo gis day am doole. Bu dee jigéen day rafet, bu dee góor day bari doole. En général doo ci néew doole nii ab la nii ne bariwu ci. Léegi 98 tamit at ma atum segg la.
Atum 5.
Waaw, moom ñu juddu 74 ñooyam ak 86 ak 98 ay segg lañ, ay tiikër lañ.
Ñoom it 86 ak 98.
Waaw,
Ñoom it ci doole la ñuy dem rek.
non tiikër am na nu muy demee, da ngay bëgg ay entraînement, mais ñoom tamit ay xeetu, mais nag seen dund day metti.
Ah bon.
Waaw, ñu bari ay jafe-jafe, bari ay kii, mais ay nit ñu yëkkatiku la ñuy doon nag en foo leen fekk. Waaw, mais ay révolutionnaire la ñu doon nag. Ñooy nga ñëw nekk 98 nga ñëw fekk sa famille ñëpp nekk sëriñ, nga ne da ngay rab wala yu mel noonu.
Mooy 98 bu
Ñu judd 74, 86 ak yu mel noonu. Bëggub tontu, duñ wan baat, loo leen wax ñu tontu.
lu bari. Dégg ngeen ko, gaa yaa ngi gis bu baax a baax ci commentaire yi naan kii moom xam naa lii lay demee noonu bu baax a baax.
Mais nag dañuy am fit baax.
Léegi ku juddu 2000 nag, 2000 comme Vinicius mi ngi juddu 12 juillet 2000.
Non nag moo sañoon yow footballeur rek nga ma bëgg a def.
Déedéet, xam nga tey Sénégal li tax wóorul, xam nga naroon naa jël ati Sénégal yi mais wóorul.
Jëlal ku la neex man.
Jugement bi da ci am.
Bu la bul tudd diw nee ma kay ku juddu nangam rek man ma dem.
Da ku juddu, waaw, exemple
Waaw, man xaw ma 26 sax, man xam football seetaan duma ko lool.
2000.
Ku juddu 2000 ñooñu dragon lañ, dañuy tàng.
Drago
Voilà, duñ neex deret.
du neex dara.
Waaw, dañuy xaw a metti, naqari deret. Ba pare tamit bu ñu meree duñ xam, maanaam buñ meree daal toroxal la ci mbooloo comme seen doom, seen jabar yu mel noonu, yooyu moom seen yoon nekku ci.
Waaw
Comme buñ toogoon ci antenne télé sax di wax, fi ñu nekk arrangé wu leen pour ñu feeñal wax, Buñ meroon mën nañoo wax foofu wax joo xam ne buñ jógee dañ koy réccu, dañuy tàng.
waaw, Mën na duñ koy réccu.
Noonu la leen Yàlla bindee. Mais nag buñ ñaanee day am, buñ wirdee day am, buñ waxee tamit seen wax day def effet ci doomu aadama yi, donte dañuy fen. Dégg nga, moo tax ab mooy 2000,
Mooy ku judd 2000. Waaw.
mooy 80, mooy 88 aussi.
88 ak 2000.
Waaw,
Ñooy yor
ak ñi judd 76 76 ak 88 ak 2000 ñoo nuroo.
76. Ñoo nuroo.
Waaye nag doonte dañ doon fen, buñ waxee nit ñi day def ci ñoom effet.
Waaw. Day def effet.
Voilà, buñ nekkee journalisme, buñ waxee nit ñi dégg leen. Buñ nekkee entraîneur comme Secka, seen làmmiñ dafa am, dañuy mën a convaincre nit.
Ku judd 2003 nag loo
Léegi ñooñu aussi buñ wérdee dañuy gaaw a am ijaaba.
waaw, dina gaaw a jàpp loolu.
Waaw, buñ meree wala ñu jéngu rek ñaan, Yàlla da koy def.
Da koy def.
Voilà, loolu tamit seen effort Yàlla da ko def ci seen biir gémmiñ. Ku nekk dafa am lu déterminé, lu gën a déterminé ci sa jëmm.
Léegi 2003 ban.
Voilà.
Léegi 2003 ban at la moo doon peeram, moom la dëppool boo xam ne 2003, comme ni nga ne 89 ak 80 81 ñoo bokk. 2003 moom foo koy jox? Moom kese la.
Ku juddu 91 ak ku juddu 2003 ñoo bokk.
Ku judd 2003. Waaw, ku judd 91 ak 2003 ñoo bokk.
Waaw,
Ñoom lu mu doon?
ñooy niroo. Ñooñu at mi moom at mi bëy la.
Bëy.
Waaw, dañuy ragal ku leen mere.
Dañ ragal ku leen mere.
Mu
Dina xaw a niroog naa fekk tuuti moom, waaw.
waaw, ak mooy 79 aussi.
79.
Non, du naa fekk nit ku nekk dafa am lu la Yàlla bind. Dafa am ñoo xam ne boo leen meree dañ ci am problème. Am na ñoo xam ne meroon moo leen gënal kaay lekk.
Ok.
Lu Yàlla def la.
Defantekat yi quoi.
Voilà, ba ñuy ragal ku leen meree, boo leen meree rek ñoom dañu am problème.
Non, ma ragal ku la mere garaawul, bañ kenn mere la laay bañ quoi.
Dafa am ñoo xam ne buñ meroo woon ak yow, maanaam jaral na leen wute bëriwaat ndànk ñëw neexal la ngeen juboo. Mer mi ngi leen mere da leen di gêner. Ñoom ci jàmm la ñuy dox, dañuy bëgg lu dal. Bu dalee rek ñoom ñu am liñ bëgg.
Ñoom lim dëkk waaw 2003.
Danañ bëgg ab tukki nag. Ba pare dañuy muus, képp kuñ maaseel ku ñuy àndal mën nañ laa nax. Xam naa nan la ñuy def ba nax la.
Mën nañ laa def
Loolu Yàlla dañ koy may. Buñ dee jàng tamit ñu mën mathématique la ñuy doon.
muy góor ak jigéen.
2003, 1976, non 79 laa wax, ah, ak 91 ak 2003 ñoo yem.
Waaw. Waaw. Ak 2003. 2003.
Waaw.
Léegi 92 nag ko judd ba 96. 92 ak
Luy 92 ba 96 mooy lan?
maanaam par benn benn daal dama njëkkanteeg temps bi moo tax ku judd 92 léegi.
Non, du noonu, noonu doo ko taxañee noonu, du ma ko xam.
Léegi ku judd 92 loo mën a wax ci moom?
92 loolu atum golo la.
Golo.
Waaw, kooku moom ay dañuy technique. Foo leen fekk buñ doon mécanicien mën nañ ci lu ne.
Technique.
Portable nii mën nañ koo bañ a jàng, mën ci lu ne. Waaw, ñooñu.
Mooy 92.
Waaw, mooy juddu, mooy ñi juddu 68, mooy ñi nga xam ne 1980 lañ, mooy ñi nga xam ne loo waxoon léegi sax 2000 lan, 2000 2000 2005 lañ.
2003 laa waxoon sax. 2005 ñëwaguma foon, waaw.
Voilà, waaw,
2005 ku ko judd.
noonu la ñooñu. 80 ak 2005 ñooñu ñëpp ay golo lañ.
80 2005 80.
Maanaam lépp lu jëm ci wàllu moteur ak technique ak xarala dañ koy man, mais dañuy mën a yàq nag. Bu ñu nekkoon ci néeg bi mën naa jaxasoo ne ñoxor, seen yoon nekku ci.
Décembre.
Mais nag ki juddu ci atum golo moomu bu dajee nag judduwaat ci septembre, xam nga tey at yi rek nga ma toppaloo, bu juddu jiyee ca septembre ba, maanaam réalité yi mu amoon ci golo gi nga xam ne naan yàq ak nangam nangam dina ci amaat lu ci des ci moom, mais dina ci am loo xam ne weer yu mu judd biddiwu weer woowu moo ko fay jëlewaat.
Waaw. Ca septembre ba. Waaw. Moo ko fay jëlee waat.
Comprendre nga li ma wax bu baax? Di nga gis ku juddu septembre ba noppi juddu ci atum golo.
Xam naa leen.
En général ku atum golo ku ci juddu sa néeg buñ duggoon da ngay teg fee baaful, teg fee dal, teg fii affaire bi fee jaxasoowut sax yow du normal ci yow.
Teg fee barada kaas.
Comprendre nga?
Xam naa ne.
Waaw. Léegi nag ñooñu bu fekkee septembre nga judd, kooku vierge la, kooku ci organiser rek la biddiwam nekk.
Vierge.
Par force day organiser, day bëgg raxas fii, bale, tegale fii ba mu jekk, teg nee.
Fee.
Léegi kooku loolu biddiw boobu dafa jàkkaarloog biddiw bee, moo tax en général mën na ko dindi. Voilà, moo tax da ngay gis exception, waaye lu ëpp ci at yi ma la wax, man nii ma la wax lañ mel. Te loolu bu nit ñi commentaire woon da nga gis ñu ne la man ci laa juddu, mais noonu laa mel.
Commentaire nii sax.
Voilà.
Léegi ñi bëgg photo wu carrément, ban année la ñuy faral di dugg ay flamme, ay dugg sinap beeg xeet googu nga xam duñ doyal ci seen bopp quoi, di seetu di photo wu, ñooñu moom ban année nga leen di yóbbu wala ban Di sinap, di flamme, lu maanaam daal bëgg nañ di fés daal.
Seetu ak Waaw, ñu judd daal poisson yi daal dañuy bëgg caaxaan moom.
Dañu bëgg caaxaan.
Waaw, mars jëm maanaam fin février ak ca ba ci digg mars bi.
Mars, début mars.
Ñi ci juddu moom en général ñii dañuy bëgg affaire foo daal.
Foofu.
Dañuy bëgg ay divertissement.
Divertissement.
Waaw, mais nag borom yi bagage la ñuy nekk en général. Ñoom bu ñu amee rab rek, looloo tax nag affaire rab nga mën ko cee xool muy daj muy leer. Parce que gis nga ku juddu mars bu amee rab day metti.
Day metti, ah.
Waaw. Ku juddu avril bu amee rab day metti.
Day metti.
Ku juddu sagittaire moom, sagittaire bu am, ah saxfurlaa, daa bari ñu juddu de, waaye daal maanaam pour nga ami rab da lay yomb, te rab yi da lay jege jege goo xam ne daanaka da nga koy dafay metti.
Dafay metti.
Balance bu amee rab, bu fekkee am na rab, li muy yàq day bari, day metti. Septembre mën naa ami rab te du ko wàññi lu bari, parce que ñoom dañ ne ñoom ci boppam ñoom ci boppam rab lañ.
Du ko yàqal dara. Rab la.
Simon muy ñi juddu juin, fin waaw non, fin mai ba digg juin bi, ñooñu dañ ne ñoom ci seen bopp rab lañ.
Waaw. Fin juin. Fin mai, début juillet, début juin. Rab la.
Waaw, dégg nga, moo tax mën nañoo am rab ba noppi continuer ak moom, du leen wàññi lu bari.
Ndax ñoo yam daal.
Dégg nga, février mën ngaa amu rab te du la wàññi lu bari, waaye mën na laa tee am jëkkër.
Du la wàññi Mën na la te am.
Voilà, la cay gën a gaaw ci doo am jëkkër.
Ku judd novembre nag?
Novembre kooku scorpion lañ. Ñooñu tamit bu ñu amee rab mën na leen a sonal, parce que xam nga dafa am nit ñoo xam ne en général ñoom dañuy beru di wéet. Waaw, novembre yi scorpion lañ.
Muy waa
Dégg nga, mooy fin octobre digg novembre.
octobre.
Ñooñu ay scorpion lañ. Dañuy wéet, dañuy mën a sol sol yu sexe yu rafet. Bu dee jigéen day sol sol yu sexe, nga naan kii ni mère bi ni muy solo lu tax muy fekk scorpion la, mënu ci dara, da koy sol.
Munu ci dara.
Bu dee paa mooy paa yooyu solu ba comme noonu ngay mel, ngay bëgg affaire xale.
Bàyyi nuru màgget daal xam naa ne.
Voilà, bëgg ay couleur yu ñuul solu, comprendre nga, bëgg néeg, comprendre nga, voilà, noonu la demee.
Léegi bu ci doolee di judd 96 nag nu muy demee?
Waaw, 96 at mi atum kaña la.
Ba pare doon novembre. Kañ?
96, waaw, 96 ñi ci juddu moo ñi juddu 84 ak ñi juddu 72 ñoo nuroo.
Ah. Kañ moom ah.
Waaw, ñu ci ëpp ci ñoom,
Waaw.
ñoom ay information moo leen di sonal, dañuy bëgg di, waaw, dañuy contrôler nit ñi sax, bëgg ku nekk fu waay taxaw nga xam ne fii taxaw na fii def na lii, da ngay bëgg di ay information rek ngay dundee.
Ay information. Ah bon?
Voilà, ba pare dañuy
Oh, tey léegi commentaire yaa ngi neex ci Tektal TV, barke Rasulullah.
bëgg ab effacé wu, dañuy effacé wu,
Ah, ñëpp a ngi ah. Kaakat yi lay la nettali
dañuy effacé wu, foo leen fekk làqatu nëbbatu, ci yooyu la ñuy nekk ñoom.
la.
Maanaam nit ñi duñ toog mukk nga gis leen ci seen biir, lu ëpp ñoom dañuy effacé wu.
Dañ effacé woon.
Waaw, ku ci tuxit doo ko gaaw a bàyyi, ku ci xas bay naan it doo ko gaaw a bàyyi.
Du ko gaaw a bàyyi.
Voilà, loolu tamit noonu lay demee. Dinañ am ak ragal ci seen biir, donte dañ koy nëbb, mook sagittaire yi ñoo yem. Maanaam di nga am ak ragal, mais da ngay waaw, maanaam bu nekkoon ci néeg, bu néeg bi ne rëng, li ñuy njëkk a def boo tijjee, li ñuy njëkk a def mooy nar a daw ba pare doo ko toogaat.
Affaire tàppale lay doon tuuti
Loolu Yàllaa leen koy bindee. Waaw, ñu ëpp ci ñoom it dañu am ay jafe-jafe, ay bëñ yuy metteek ay jafe fii ba fii mooy seeni feebar.
Bëñ yi moom am na réussite na.
Waaw, ki juddu janvier, ki juddu janvier, maanaam 24 décembre ba 19 janvier, seen feebar en général bu tàmbaleewut fii jëm fii garawul.
Waaw. Début janvier ba kañ? Waaw.
Voilà, am na ñoo xam ne feebar bu dul wér rek moo leen dal fii ne. Waa mois de avril lu ëpp ci ñoom ay feebar yu dul wér lay doon.
Waaw. Waaw, mois d'avril.
Waaw, maanaam mën ngaa jabet, mën ngaa am lu mel ne tension wala lu mel ne ay asthme ak jabet, yow feebar yoo xam daal feebaru dëkkaale la, mais feebar bu lay tëral nii ci kawam lal mën ngaa dund ba dee doo ko am.
Ah, loolu mooy xewal gi quoi ñoom, ok.
Yu mel noonu la, maanaam dafa am ñoo xam ne feebar yi leen di dal da leen di rey, am na ñoo xam ne feebar yi leen di dal da leen di du lu leen tëral daa yomb.
Da leen
Fii ne borom janvier yi, maanaam Capricorne yi, seen fii ba suuf ba ci suuf, ñaareel moom maanaam feebar boobu di leen di yab tànk ay tànk.
mooy da leen di ay tànk.
Waaw.
Léegi ku judd 99 nag?
Ba tey lu tax nga topp at yi rek?
Non, damay boole waa non, c'est que dama gis sama commentaire.
99, 87 ñooñu ati njomboor la, ak 76 ñooñu ay njomboor lañ, dañuy am wërsëg nag sens, mais ñu naqari deret. Waaw, seen mbir yépp nag moom violence bokku ci, xel rek.
Naqari deret. Xel rek.
Waaw, xeltukat la ñuy doon. Voilà.
Ku judd octobre?
Octobre, fin octobre, maanaam wala début octobre ngay wax, maanaam fin septembre début octobre, ñooñu ñooy biddiw businessman.
Ok, businessman.
Waaw.
Ok.
Ku judd octobre, maanaam lu judd lu weesu 24 septembre ba ca jëm bay bëgg a àgg ci 20 janvier, fu xaalis tegoo ci seen loxo rek, ñoom affaire investir la ñu xalaat.
Investisseur la.
Waaw. Xam nga nit ñi bokkuñu. Am na ko xam ne bu jotee xaalis nii rek, li muy njëkk a xalaat mooy fu ma koy dugal pour mu màgg.
Waaw.
Ñoom ay businessman lañ. Mais foo leen fekk nag solo ci respect la ñuy dund nag. Duñ bëgg ku leen déranger, ku leen yab. Yooyu la ñuy bañ ñoom. Mais dañuy bëgg xaalis.
Yow bu la Yàlla tàggoo woon.
Dañuy bëgg xaalis. Xaaral ma wax la rek, dañuy bëgg xaalis, bëgg business. Mais ku ci am rab day metti, wax naa la ko. Pour nga am sëy bu normal, balance balance sëy bu normal, bu ñuy jigéen wala ñuy góor, nga am sëy bu normal dana jafe.
Dañuy bàyyi jabar yi. Waaw. Waaw.
Am na ñu bari ci balance duñ am jabar wala duñ am jëkkër, wala bu ñu amee jëkkër duñ am doom.
Duñ am jabar.
Am na ñoo xam ne bu ñu amee jabar duñ am doom, wala dañuy tas di dem. Du ma tudd kenn nag ci réew mi, bari na ñoo xam ne tey boo leen xooloon balance lañ, boo leen xoolee seen jafe-jafe am nañ lépp ci àdduna, mais duñ am sëy bu taxaw.
Waaw. Duñ am sëy bu taxaw.
Dégg nga, boo xoolee Senghor balance la woon, bàyyiwu fi doom. Houphouët-Boigny balance, ñu bari ay balance la.
Macron xanaa foofu la moom it.
Macron xaw
Jabaru meer la yor, est-ce que am na doom Macron?
ma biddiwam, xooluma ko, xool ko bu la neexee nga tijji léegi.
Xool ma Macron gaaw. Léegi dama laa bëggoon a laaj, bu la Yàlla tàggoon mu leer na ne at bi nga judd teg nañ ko nee, mu ne la mayaat nañ la sens at boo juddu ak weer woo juddu pour nga tànn ko. Yow booy jël, non damaa bëgg a xam booy jël pour ñu juddu ci boobu
Wallahi amul, wallahi boo xamee biddiw xam ne yëpp a yam, amul lu wutale, nit nit dong la.
boo xam ne biddiw déet, mais da ngaa waxoon ne 89 ak am na ba ñaari yoon ku ko am munu sa problème munul faju.
Waaw, loolu dama laa wax ne chiffre la.
Chiffre la.
Boo jëlee chiffre bii, xam nga am na ñoo xam dama ne la ku judd janvier nga nekk Capricorne, dem judd jiwaat 77 wala 89, nga xam ne atum jaan la.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, xam nga ñëwaat nga ci beneen affaire, ñu dóoraat sab chiffre mu joxewaat chiffre 1.
Waaw.
Kooku da ngaa nekk ci benn kii boo xam ne pour nga am doom c'est difficile.
C'est difficile.
Voilà, am na ñu ma ko waxoon, ñu ma woon nag ñoo xam ne dañoo amut doom te juddu 89, affaire bi daal xaw a tombé ci seen ñoom, te ñoom dañuy sëy amuñu doom.
Dana am. Waaw.
Après ñu attaqué ma nag ne ma yaa wax nag léegi kon waaw affaire yi léegi du ma waxati noonu ma waxee woon.
Waaw, sëñ commencé ñàkk yaakaar. Doo waxati noonu kon.
Waaw, parce que julli du affirmé. Mais ñi ma ci woo nag te juddu 89 yu dajeeg loolu bari na de. Waaw, ah lu bari na lool ay jigéen yi ma woo.
Ah, man daal li ma xam mooy man lan moo ma convaincre. Dafa am ñu bari ñu jaar ci mu seet leen.
Nag lii Seex nag, Seex lii xam-xam la. Man dama lay wax benn affaire, xaaral ma wax la rek.
Waaw. Non.
Gis nga, mën naa wax ne daanaka ki ma ci gën a teete di ma ci jàngal, xaw na maa mën a wax ne ku bari xaalis la. Ay livre lay bind. Gis nga juif yi ngay gis, su ñu amee doom balaa ñu koy baptiser dañuy dem ci ki def xam-xamu horoscope bi, ñu ne ko heure tel jour tel la juddu, bàyyi ko mu bindal leen ci dara loo xam ne dañ koy jënd ay 4000 euros. Yaa ngi dégg? Bu la bindalee ne la sa doom xóotal ko, gis nga livre boobu boo ko téyee da ngay xam nan la sa doom di jaar dem.
Waaw. Nga xam ko directement.
Voilà.
Ah,
Man am na ko ñëw fii, ma ne ko sa doom ji biddiwam bi daa jigéene, soo yolomalee rek mën naa jëm, am na côté bu mu mën a jëm.
waaw.
Billaahi lazi, papa ji ne ma moom dama koy bett sax muy puudaru puudaru ndax bëgg sañse di puudaru.
Muy puudaru.
Voilà, dégg nga, yooyu nit daf xam-xam la boo xam ne moom teggi teg ci la.
Kon jaamu Yàlla.
Amul naan ay am na meer bu lay lii nangam nangam, amul lu ma lay wax ci àdduna.
Non, man kay complètement.
Yaa ngi ñu ëpp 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 ñi may woo buñ ma woowee ay reetaan la ñuy jeexale affaire bi.
Déet, man li ma ci neex mooy ku pare. Xam man damaa yor benn melokaan boo xam ne tamit lu ma la jege jege dëgg laay xool, dama naan ndax baa kontaan nga, baa gis nga ci sa bopp, ñu ne wuu kii kay daf maa wax lépp na. Yooyu man mooy sama ndam, victoire yooyu moo ma gënal xaalis.
Xam-xam bu wér kéng la li may wax nii, ci chiffre yi may wax nii, yow mënoo koo làmbatu, kenn mënu koo làmbatu.
Macron 21 décembre 1977 la judd.
Gis nga, dama laa bëgg a yëgal dara. Macron Sagittaire la. Ok, moo tax moom Macky Sall ñu xaritoo.
Ah bon?
Ah oui, Sagittaire la. 1921 décembre 1977, moom jaan la.
77, 21 décembre 1977. Jàll.
Waaw,
Ok, kon xaritoo gi day dañ léegi.
voilà. Non, jaan la, day njool, day rafet, bëgg solo mais bëgg beru, mais dañuy agressif ci boo leen tooñee nag.
Dugg benn.
Am du ñekk di ju kii nii, mais boo leen tooñee ay nit ñu agressif lañ. Léegi nag ñoom dañu gëm mystique. Waaw, faw bu dee ci tubaab yi da nga gis ñu gëm benn mystique, doonte dañuy nekk nit diine, gëm diine ba àgg ci fu sori, mais foo daal ñu gëm lu xaybu, ñu gëm mystique.
Dégg nga, dama lay wax lii pour nit ñi may seetaan sax ñu xam ko.
Waaw. Waaw.
Mooy ko judd décembre en général day gëm mystique, même bu dee daa am wird bu mu yor di ko wird, mu koy soulager, mu gëm ne moom mi ngi wird, wala mu am lu muy sangoo, wala mu am benn sëriñ bu mu jébbalu jàpp ne kii moom la, wala dama bëgg yonent bi moo may aar, maanaam xeet yooyu la ñuy demee ñoom décembre. Mooy fin novembre, mooy sagittaire yi dañuy bëgg affaire sangatu mystique sëriñ, te loolu lañ gëm ñoom.
Wala ñu joxe ci télé bi ay ñaan ñu jël ko. Waaw. Waaw.
Buñ ko amul sax dañuy taxaw feebar. Dama laa bëgg a atteel nit ñi. Gis nga scorpion dina gëm mystique aussi.
Scorpion dina gëm mis.
Waaw, ñoom itam dañuy gëm mystique, dégg nga, mais ñoom nu ñu muccee rek lañuy gën a wër nag. Waaw, dañ maa bañ, dañ may xeex, dañ may lii, dañ may laa, ñoom côté boobu la ñuy gën a dem, dégg nga.
Day xeetu ñaaw njort quoi.
Gis nga kii nu mu tuddati, ki judd septembre, su la waxee gëm naa mystique tamit gëmu ko.
Septembre.
Bu demee ci sëriñ, buñ ko joxee, bu ñëwee bu laalee da ko fay wàcc, du ko def.
Gëm ko. Waaw. Da ko fay wàcc, day tàyyel,
Xam nga moom lan mooy lan la gëm, lan la nga xam ne moom mooy nekk ci xolam, mooy joxe lekk.
joxe lekk.
Waaw, bu dee toppatoo ay lekk wala muy def affaire yu baax rek, moom pour moom gañe na. Mook tiikir yi ñoo yamaat, mooy ñi ma waxoon ci ay tiikir lañ. Ñoom loolu moo leen di demal. Mais ay mystique nii bu ñu koy def sax, am na ñoo xam ne bu ñuy mystique sax ñi ngi yedd seen bopp ci biir.
Ñu ngi yedd seen bopp.
Comprendre nga? Am na ñoo xam ne bu mystique gut yedd seen bopp. Ki juddu avril dana gëm mystique trop.
Avril dina gëm mis.
Ki juddu janvier fi mu ne nii, su la waxee xaqullahi taalaam, du bëgg sëy, du bëgg mystique.
Du bëgg sëy, du bëgg mystique.
Waaw, janvier, jigéen gu nekk juddu janvier, maanaam fin décembre ba 19 janvier, ki ci juddu su fekkee wax na la xaqullahi taalaam, mën naa muñ góor.
Ku judd janvier. Waaw. Waaw.
Bu dee jigéen, bu dee góor tamit doo ko bett mukk muy doxaan, soxla wuñ ko.
Mën naa muñ góor. Mun doxal.
Mais nag dañuy rafet, bëgg ay parfum, bëgg ay lii. Am na ci jour yi février yi tamit, jour yoo xam ne maanaam comme le 2 bi, jour yi nga xam ne maanaam toolut, comme deuxième ba, quatrième ba, sixième ba, huitième ba, jigéen ñi ci judd léeg-léeg da ngay gis ne am ay sikkim, comprendre nga?
Waaw. Waaw. Waaw.
Te tamit dañuy yor attitude góor, bu ñuy wax nii dañ mel ne comme góor, bëgguñu góor yor leen.
Bëgguñu góor yor leen.
Voilà, boo leen yoroon ci kër nii di leen dundal sax, pour ñoom ñoom ñàkk nañ jom.
Marème daa mel na kii la fin février la ah.
Pour ñoom ñàkk nañ jom.
Marème El Hadj Abdou Seck.
Maanaam yooyu yépp yu nekk la yoo xam ne yu tegu la. Léegi nag seet bi may seet tamit, képp ku ma woo benn yoon seetlu ko, bu la neexee bindal li ma la wax. Dans sa vie ci àdduna dootu bu jërut seetluwaat. Biddiw bu benn la, soo ko xasee ba xam-xam nga ko.
Jëlu seetlu
Léegi nag buñ la liggéeyee, est-ce que nuñ koy gisee buñ la lii, loolu nag beneen affaire la boo xam ne man mi tiim samay affaire maa koy xam nu ma koy defee.
beneen mbir la, ok. Am na wenn weer dafa mel ni musugun ko tudd août. Août moom dañ koy fàtte de, août moom.
Léegi nag lion la. Waaw, gis nga ñu judd fin juillet, maanaam à partir de 25 juillet jëm 20 août, ñooñu ay lion lañ.
Lion. Waaw. Waaw. 20 août. Ay lion la.
Bu dee jigéen, bindal li ma lay wax ni, bindal de, xoolal.
Waaw. Dégg ngeen quoi, août, waaw.
Jigéen ji day rafet, góor gi day rafet, mais dañuy naqari deret.
Day rafet. Day rafet. Day naqari deret.
Waaw, gaaw a mer, gaaw a mer goo xam ne bu gis nga fi ne ki juddu août te juddu ko ci 88, wala nga juddu août 2000, wala nga juddu août 76, daanaka kenn mënta def ak ñoom.
Gaaw a mer. Août 76. Ah, kon paa yu metti yooyu yëpp xanaa août la.
Te août tamit juddu ko ca 74, kooku da ngay boole gaynde ak segg ci sa jëmm. Jëflanteeg nit nii, maanaam xanaa ñoo yilif yow ngay jëflanteeg ñoom, mais ku la yilif nii mënoo leen a jëflante.
Mun leen jëflante.
Voilà, taf taf da ngay tontu, da ngay xeex, doo bëgg ku la dépassé. Mais août da ngay rafet. Foo leen fekk tamit ay hôtel, ay yére mbase yu rafet, ay marque, ñoom loolu lañ bëgg.
Day rafet. Ay hôtel, ay cadeau, ay xeet yooyu quoi.
Naa la wax lu xorom loo xam ne tamit ci seet yi la, mais yow duggoo musuma dugg foofu.
Waaw.
Mooy en général jigéenu août, man astaghfirullah, en général góor bu juddu mois de août, fin juillet août, lu ëpp jigéen ji muy nopp ab sagittaire lay nekk.
Ah, dugal jigéen août, waaw. Góor fin début août. Jigéen bi mu nopp maanaam dafa am fu muy bëggee sax.
Lu ëpp ci ñoom jigéenu sagittaire la ñuy nobat.
Kon bi commentaire yi yàqu de, waaw.
Lii boole léegi nag góor gu juddu août day rafet, day yéwén, day sonn ci nit, dara du ko booleeg dara, mais nag day naqari deret.
Day rafet. Waaw. Day naqari de.
Waaw, loo moom lu tuuti day gaaw a gis boppam. Loo bëgg ci moom jaay ko boo ko bëggee, mais soo ko accéléré rek doo am dara. Jigéen bi tamit même ku góor ko ut pour mu nopp nit wax ko ko, c'est difficile.
Ah, mooy tàppe di daan bind lettre di joxe rek.
Day rëy pour wax ko, day am dem ba am jabaram sax ay mots amour nii du ko génne, ñoom duñu wax loolu.
Du jóge quoi.
Moo amour même jigéenu ut tamit mën nga koo nopp, mais bu ñëwee tamit noonu lay mel.
Comme ni ngay bind loo wax rek laay def.
Jigéenu sagittaire ak góoru ut pour ñu sëy dafa yomb, dañuy gaaw a nobante parce que dafa am lu leen di lié.
Problème. Ah, dafa yomb.
Loolu noonu la demee.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye, léegi kan mooy ñi nga xam ne que dañuy bëgg nag ay terrain, ay kii yu mel noonu, ñooñu ñan lay doon? Ay tabax, ay kii, waaw.
Ay terrain tabax, kooku sagittaire yi la.
Ça c'est
Ñoom justice, terrain ay tabax, lépp lu màcc ci suuf ñoom dañ koy bëgg. Ku ci kuy jàng nga xam ne ci sagittaire yi nga bokk, soo demee defi affaire magistrature wala avocat wala yooyu, demal dañ ci milliardaire.
Léegi doon
Wala nga dem nekk ay enseignant, ingénieur, entrepreneur tabax, wala ngay jënd suuf di jaay, dañ ci milliardaire. Balance soo amee ab marché di jaay, gagné ay marché, baax na, demal, da nga ci gagné.
Demal.
Dégg nga?
Waaw.
Boo duggee ci affaire diplomatie, boole ay nit am relation, xam directeur bi boole ko kii ñu tëgg dara, da nga ciy am milliard. Mais balance bu toog ci bitik ñi koy fay weer, yaa ngi tardé.
Waaw. Yaa ngi tax.
Dégg nga?
Dégg nga, maanaam
Ñi juddu ut ñoom tamit dañuy mën a am ay relation ak ay kilifa ak ay nangam nangam.
ut dañu war a am relation.
Kooku tamit problème relation bu ñu ko demee day baax.
Day baax.
Voilà.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye, kon daal ngeen bind lu leen di jaaxal ci commentaire yi, ngeen koy bind, ñu di leen ko indil bu baax a baax a baax a baax ci Tektal.
Léegi nag lii may wax nii nag may mel ne maanaam kenn mënu ko expliquer ci télé ba nit ki comprendre. Li nga mën a xam ne nag lii dëbbi xam-xam la.
Ma
Su ma mbo lii daal lii pour que nga mën a xam.
Non, man tey am na ci
Parce que boo koy deflu gis naa ñuy tappale naan nangam nangam, billaay xamuñu li ma lay wax nii.
non, man bi
Ku honnête ci sëriñ si laa wax de, ku honnête ci sëriñ si da nga ne mënuma ko.
dégg nga
Waaw, ñi nga xam ne tëlewuñ dara nag dem leen, lii du xam du làmbatu de.
lu tax
Voilà, bu la neexee xola soo ma wooyee, bu ma jox sa tur, bu ma jox sa sant, jox ma date de naissance bi, nga demaat jëlaat keneen koo xam ne moom nga jox ko mu jox ma date de naissance bi nga ma joxoon, nga déglu ñaari version yi, làmbatuwuma ko.
waaw nga déglu ñaar nga xam ne lii du làmbatu xam-xam. Non, man kay retour bi jóge ci nit.
Su la neexee tamit am na lu may def lu gën a garaaw, mooy dama da nga naa ma ci ñetti weer yii laa judd.
Waaw, ñetti weer yi.
Waaw, ma posé la ñetti question ne la weer sàngam nga judd.
Ah, kon mooy parce que léeg-léeg dañ may laaj, ma ne ko jox ko bi nekk say kéet ak bi nga njort.
Man daal maa ngi hésité diggante mars, avril, mai. Bu ma la posé ñetti baat, ñetti question, bu ma la ko posé, boo ma tontoo ma ne la mai nga judd.
May nga jot
Voilà, te bu ma xóotalee, bu ma neexee ma ne la ci 10 jours yi génnoo ko.
10 jours.
Waaw.
Macha Allah. Kon dégg ngeen ko, kon ndongo daara yeeg yenn mbër yeeg yenn kii yëpp xamul seen i
Ña at yi nga judd tamit, maanaam boo ma joxee ñetti at yoo xam ne c'est sûr que ñetti at yi génnoo ko, ma tànnal la at mi nga ci judd.
gën na ko.
Ci attitude yi ngay am rek laa lay wax ne la lii fii nga juddoo.
Fii nga juddoo.
Waaw, parce que da ngay xam ne exactement lii mooy révélé ci moo nekk ci moom.
Incha Allah. Lu leen jaaxal daal bind leen ko ci commentaire yi bu baax a baax. Lu leen bëgg a laaj ci seet bi.
Xam-xam la bu wér, boo ma woowee ma wax la ci lu wér a wér a wér, wax la li ngay sol couleur. En général sax couleur yi ma lay wax day fekk yow bëgg nga ko bari ko sol.
Léegi ku bëgg couleur bleu carrément, lu foo ko yóbbu?
Non, dafa am, du ma ne bleu, dafa am ñu nga xam ne couleur bu amul fu mu dëkk. Da nga gis ñaari sagittaire, bii nekk couleur am, bii nekk couleur am.
Ok.
Dégg nga? Am na ñoo nga xam ne couleur bii moom bu ñu dee sol couleur bii luñ wuti dañ koy am. Moo li moo maanaam mi ngi mel ne nga ne garab, ñu ne woon garab lu koy dundal nit ñi xamuñu ko quoi.
Garab.
Ñii di wuti xeer di sànni, ñii di jël mbalit dafa sotti, ñii jëlug basang laxas ko ko. Léegi nga dem ba trouvé ne nekkate garab gi moom boo ko sottee ndox rek maanaam am nga ko.
Am nga ko.
Maanaam loolu la seet bii jariñ. Maanaam léegi dafa am ñoo nga xam ne couleur yu noir mooy seen affaire, am na ñoo xam ne couleur yu blanc mooy seen affaire, am ñoo xam ne couleur bu foncé baaxut ci ñoom, am na ñoo xam ne couleur bu clair baaxut ci ñoom.
Naare. Lu foncé.
Luy xëcc la rek, loo xam ne maanaam kii la technique ay kii la. Su ko defee mi ngi mel ne garab geeg ndox mi rek, dégg nga? Wala nag buñ bëgg a rendi, maanaam nga jël ak basang wala nga jël ay paan di ko dóor ci bopp beeg, xam nga loolu da ngay dem ba xam ne nekkati boo wutal paaka bu ndaw rek boo jaaree fi mooy secret.
Waaw. Daf koy def.
Noonu la demee. Te en général laa la wax ne bu ma ne laa couleur sàngam da nga man, mais man pourtant man loolu laa bëgg. Fii ne scorpion foo ko fekk day bëgg affaire tool.
Tool.
Su bàyyee boppam nature rek, boo moytul fa la jëm ba dem
Ok. Ndeysaan, am na ku nekk ca tool yi koo xam ne
tool rek ba am balaa am jàmm nekk ci fleur.
am na ku ci gis boppam de.
Balaa am jàmm day nekk ba waa scorpion la moom, balaa am jàmm nekk ci biir fleur yi, bay bay rek, bay affaire tool bay.
Njaga ñaaw. Ndeysaan.
Boo ko nee looy sol nii lay dem soli.
Njaga ñaaw.
Noonu la demee. Te li ma lay wax nii xam-xam la boo xam ne président yi 1 ba 9 dong lañ judd.
Un ba neuf.
Amul procureur bu ci judd wut, amul juge bu ci judd wut, amul xalifa général bu ci judd wut. Chiffre yi janvier ba décembre Le premier ba le 31.
Waaw.
Dégg nga?
Ñëpp ci lañ judd.
Ci 1900 yet benn nga ci judd, amul ko ci génn. Fii ne sama téléphone bi 1 ba 9 ci la téléphone Macky Sall nekk, ci la téléphone Boun Abdallah Dionne nekk. Noo koy composé, loolu mooy xam-xam bi.
Mooy xam-xam.
Waaw, léegi nag lii xam-xam bu wér keng.
Te
Waaw, li may wax nag moom nëbbatu moom mi ngi nii maa ko wax.
côté bi mu amoo ci concurrence ah barke Rasul la.
Nañ dem. Waaw, gars yi de loo wax ñu ne mën naa ko. Ndomba gi ñu ne ndomba gi, waaye lii ñëwal nga toog nga posé koy question. Su paree nga ne ko demal ba mu ñëwaat nga ne ko waxaatal li nga waxoon keroog.
Waaw, lii de moom
Voilà, da koy jaxase.
mu jaxase carte.
Te sax dañ ko mën affaire yi dañ ko xam.
Ah, lii moom am njàng la wala mayu Yàlla la sëñ
Xam deet jàng la. Jàng la, da nga ay chiffre lay wax. Xam man waxuma naan lii la ma Yàlla xamal, dama ne janvier mooy le premier mois 1982. Lan laa wax? Ay chiffre laa wax.
bi? Si nga wax dëgg Yàlla.
Léegi chiffre ni ñu ci mën a toogee nii tijji ci téléphone ordinateur ba ca Amérique, mais chiffre yooyu dafa déterminé waat ci doomu aadama yi. Voilà, man ci chiffre laa nekk nii de, nekkuma ci ay baati nag ay saayir de. Caga bii ci buntu baar bi bu demoon jàng ko mën naa ñëw toog fii may wax.
Waaw.
Voilà, professeur bu nekkoon université bu ñëwoon fii toog ñu jàngal ko ko moo xam lu ko neex na ñëw.
Waaw, mën na ñëw.
Moo tax boo dee chrétien, boo dee jullit, loo mën a doon affaire yi amut yooyu. Ab chiffre la rek, ab xam-xam la.
Amul yooyu lii moom am chiffre rek. Léegi da ngay dégg ñu naan diw biddiwam temps yi dafa tàkk, diw biddiwam dafa fay. Luy fay biddiw ak lu koy taal?
Loolu day am.
Fay ak taal bi lan la?
Lion ak sagittaire, maanaam nit ki xam nga biddiw yii ma waxaat.
Waaw. Waaw.
Soo gisee nag ma man cee ñaanal nit, ñaan nga gaaw ubbi ko. Maanaam léegi boo paree da ngay déchiffrer waat waa ji. Keroog loolu waxoon naa ni ñu koy déchiffrer, nga xam kii chiffre 1 la wala chiffre 2 wala chiffre 20 wala chiffre 25, maanaam noonu lay demee. Léegi lii tax maanaam nga mën cee ñaanal waa ji mooy sa biddiw day tàkk. Gis nga lion bi dafa am ñoo xam ne seen biddiw ci ndox la bokk, am ñoo xam ne seen biddiw ci jant bi la jëlee. Comprendre nga? Fii ne juillet ak septembre ak juin, ñooñu ci jant ci ndox mi lañ jógee.
Waaw. Septembre. Ci ndox mi la.
Am ñoo xam ne ci suuf si lañ jógee, am ñoo xam ne ci
Amul ngelaw li.
ngelaw li lañ jógee, hawaay yi lañ. Léegi bu fekkente ne mois de août nga par exemple, boo nekkee ci dëkk bu tàng ci ngay gën a wér, ci ngay gën a am xaalis.
Dëkk bu tàng. Ok.
Période bu tàng ci ngay gën a wér, ci ngay gën a am xaalis.
Waaw.
Gis nga bari na lion mooy koo xam ne ci mois de août la judd, début août.
Waaw.
Su nekkee ci dëkki tubaab yi nga xam ne jant bi du génn lu bari, day gaaw a fe génn, gaaw a so, dañuy mel ne lu seen bopp yi day tëju, dañuy gaaw a stressé te dañuy am lu leen manqué.
Début.
Mais gis nga jant bu naaj wi tàngee dañuy fireeku. Te loolu boo demee mi ngi dal nit ñi dinaan oh waaye lii may bëgg a rey, fekk noonu la demee.
Mais bu ma la déggee, ku juddu ay le 26 jëm nangam, kooku moom ban sens la am? Parce que bu dee dafa mel ne yow ni ngay jàngale sa seet bi ni mu demee nii, ku judd ci début mois bi ba àgg le 23 am na avantage, mais ki xas romb le 23 moom day mel ne.
Déedéet, saa bu jant bi biddiw bi jeexee, ah biddiw ba ca topp ah départ na.
Waaw. Waaw, foofu day tàmbalee foofu. Départ na, ok.
Waaw, mi ngi mel ne nga naan altine ak talaata, bis bi altine jeex moom la talaata tàmbali.
Moom la, ok.
Amul naan léegi altine jeex na dañuy xaar ba ci kanam talaata tàmbali, loolu amul.
Xam naa ne
Biddiw yi noonu la demee, bu jour bi jeexee rek jour bi day dugg.
ok.
Léegi nag gis nga dafa am nit ñu jaxasoo nag, mooy ñi judd en général le 22 le 23.
Ah, le 22, le 23.
Waaw, surtout maa nag ku judd le 23. Gis nga da nga dégg ku naan la damaa faju bay bëgg a dee, kenn mënu maa faj, damaa seetlu kenn mënu maa gis.
Dugg naa fu ne, mënuma am résultat. Waaw.
Lu ëpp le 23 la, parce que waaw, parce que le 23 lu ci ëpp non dafa bëri mois yoo xam ne le 23 ci la biddiw bii di jeex, biddiw bee di ñëw.
Ci mois bu mën di doon. Bee di ñëw, ok.
Da nga gis sax nit juddu ñu naan dimanche lañ koy ngénteem samedi, coow li na kor.
Waaw. Coole
Léegi dafa am ñoo xam ne nag mënoo leen a dugal ci fenn ci kii.
ci ñaar yi.
Da ngay jël sax logiciel dugal, maanaam xool doo xam ba xam kii ab sagittaire la wala nangam la, maanaam mënoo ko ndayale ndax dafa am ci fii am ci fii.
Nangam.
Léeg-léeg day nekk fii, léeg-léeg mu nekk fii. Léegi nag ñooñu moom boo leen xoolee nii sax man da ay nit yi xam-xam la ñu doon nag, ay nit ñu bizarre. Waaw, mën nañoo xëy nag doon lu ne ci àdduna parce que kenn mënu leen a calculer waale. Waaw, mën nañoo doon lu nit ku yëgadi loo yëgal sa yaram dara, ñu naan kii xaw ma lu ko jot, mel na ku bokkut ak diw nanga, fekk noonu la ko affaire bi ñëwee ci moom.
Dañuy bettaate daal.
Mën naa ñëw tamit sànni ko foo xam ne doomu aadama yëpp ko yéem.
Loolu xam naa EDR lay doon rek moom.
Loolu noonu lay doone quoi. Dafa am ay jours yoo xam ne nit ki da lay jox heure bi nga nekk ci doo ko mën a xam sax exact fii lay nekk. Am koo xam ne daanaka day nekk fii di nekk fii.
Léegi
Kooku nag neexut a faj, Neexut a calculer, neexut a ñaanal, neexut a yar, neexut a jàngal.
Neexut a ñaanal, waaw. Bu la joxee rendez-vous sax boo woowee mu ñëw.
Maanaam daal lim jublu rek la jublu. Maanaam lu ko Yàlla xas ba jubale nag mën na ko dàq ci àdduna. Buy yambar day yambar ba mu jeex, buy aay day aay ba jeex.
Mun na ah muy jàmbar ba mat sëkk.
Loolu noonu la demee.
Maanaam mbirum du équilibré quoi.
Voilà, moo tax lii il faut ñu am émission boo xam ne dañuy départ rek tàmbalee.
Départ tàmbale ko non, dafa neex sax bu baax a baax a baax. Léegi nag balaa waxtu bi di dab nag li dinañ ci ñëwaat.
Waxtu bi kay da waxtu bi nag dem nañu nag moom Seex.
Léegi kundug njare nga doon indil kundug njare.
Parce que nu njariñ gaa yi xam nañ ko. Moom ko woote te bëgg ko nga laaj ñu njariñam wax la ko, soo ko sàkkoo bu soobee Yàlla ñu defaral la ko.
Dàkku ndàpp.
Dàkku ndaam kasaalika. Waaw, moom itam ay gàllaaj la yoo xam ne gàllaaj yu wér keng la yoo xam ne ku ko am incha allahu taala Yàlla dana.
Am na beneen ndomb boo waxaatoon keroog de, ndomb ñett la de xay.
Loolu de am na benn sëriñ bu muus bu ma woone ma léegi moom dama bëgg man tur wi ci boppam laa soxla. Waaw, parce que kooku wér ko moo gën a garaaw. Waaye nag loolu ab sëriñ ko mën a wér, ak ab gambien buy wut xaalis wala ab ko mel ne mami d'enfant di wutub xaalisam nga toog jox ko kurus naan ko ay 1200 nangam, loolu da koy sonal.
1200 nag da nga koy tegi coono.
Te sukk wér daa bëri nattu bëri rawaan, loolu tax wóorut. Waaye daal moom gàll lii la boo xam ne turu yahud yi la.
Tur yahud yi.
Waaw, yahud yi xam nga moom niñ noté adduna bi ba nga xam ne maanaam Amérique dañ ko jàppe seen booy buy def nii mystique la. Ñoom ñoo gën a mystique ci àdduna, moo tax ñoo yilif àdduna bi.
Ñu ngi fa
Ñun nag dañ fi nekk naan daa araam.
dafa ar du ma sangu, du ma takk, du ma kii.
Waaw, moo tax affaire bi day rëcc. Waaw, fekk yahud du takk sax, mais dañ liir bi juddu tey dem nañ xam lan mooy biddiwam, xam lan lay lii, am na suruñ ñuul taal seen lampe kër yi, te loolu lépp mi ngi ci xam-xamu biddiw yi ma lay wax.
Dana gis
Voilà.
Sondeel doon jox benn secret ak yahudi sondeel.
Waaw, non, sondeel xam nga am na ay kii, waaye nag Seex nag wax dëgg Yàlla nag tey moom baal ma wax ci ndoxum siti mi tañ dagg bu subaa. Waaye léegi nag bii di ñëw, maanaam bu ñu nee bëri rek ma wax la ci sondeel loo xam ne nii lu bari.
Ñu wax ci sondeel lu bari. Ah, jeex na kon. Kon koj lañu ci Tektal TV bu ñëwee ci sa léegi ndoxum siti da nga koy faj bu wér.
Ndoxum siti, xasentu yii di xasen, wokkatu, bopp buy tàng, yaram buy tàng, dañ koy faj.
Xasan gi wokkatu gi.
Seere, biir bu ne kokk, ballonnement, ndigg luy metti, tànk yuy tàng, yax yu metti, articulation yu metti. Booy dem toilette biir bi rek di biir bi di génnee ngelaw au lieu nga dem toilette, aw raw yi dellu, yooyu yëpp dañ koy faj. Hémorroïde interne la, ak ngóora, ak lu yokk kattan, ak aw raw yi dellu lu koy yokkaat ba mu génn, ak tànk yuy tàng ak di géex estomac bay metti bopp, ak mauvaise haleine, yooyu yëpp dañ koy faj ba mu wér.
Waaw, ngóor ba mu génn. Jëme gi xeeñ. Am na bu ma jigéen ñi ñoo xam ne que dañ ma koy wax lu bari, jigéen ñi dul yëg bànneexu sëy, ñooñu mën nga ci dara?
Wax naa la ko sànq, am na weer wooy juddu loolu da lay yomb, waaye loolu it ay yëf la yoo xam ne mënees na koo dindi. Bu dee feebar tamit day dañ.
Ma ne dégg
Waaw, nit am na saabu bu muy sangoo rek day wowal sa kanam ba dootoo yëg bànneex.
yéen saabu la
Baax na, di buñ ñëwaatee ma wax la ko.
parce que am na ñoo xam ne moom dañ lay leeral ne la pour góor gi amul problème, ñoom ñoo am problème, xam nañ ko quoi ci jigéen ñi pour ñàkk a yëg bànneexu sëy bi.
Seere, ballonnement, yaram buy tàng, ndigg luy metti, xeet yooyu yépp daal boo ñëwee dañ koy faj ba mu wér.
Hémorroïde da nga koy faj incha allah bu baax a baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis bu baax a baax. Kon waxtu bee nuy dab, looy tàggatoo bu dul tàggatoo, looy tàggoo bu dul tàggatoo. Balaa boobu numéro bi 610 81 81, 610 81 81.
Ak numéro kii
Numéro ki nekk bitim réew,
yi nekk bitim réew. Non, damaa jum, yi nekk kii laa wax de, cabinet yi.
cabinet yi waa joxal dinañ ko taf foofa.
Après dinañ ko taf foofu.
Numéro yi mooy cabinet, boutique Thiès, boutique nangam, façon yi mel noonu. Ki ma habillé nag moom empire de l'élégance, Julien Diémé nekk ca xaar Yàlla, moo ma ñawal. Numéro bi 77 783 29 03, 77 783 29 03. Dee leen ko woo mu ñawal leen yu bëri, sëq ak joor, tegal leen ko ci GP mu ñëw. Ku ci soxla 100 yu nuroo mën na la ko defal. Ku baax la daal, moom dina ñawal Cheikh Bara sax émission bii di ñëw incha allah dina ko ñawal. Ñun nuróole wala ma dàqale ko bu baax a baax a baax. Julien Diémé di gërëm tamit ñi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Gërëm nañ suñ mbokki bopp nekk fële ci Amérique, Taaxa Diop nekk ci Amérique, nga xam ne que ba muy dem Amérique nag juddooguma, bëgg naa ko gis. Ah, borom këru Bousra Diop bu Pape Taaxa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waa Amérique tey sama mbokk yi laay jox bu baax. Gërëm nañ tamit kii di kii Baara Diop, Baara Diop suñ mbokk la foofu bu baax a baax. Alima Diop, Alima Diop gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, ak ñoom Seydou Diop ci Tivaouane, Aydara Diop. Gërëm nañ tamit Abdou Silla, Abdou Silla bu Marème, Marème Diop borom këram. Gërëm nañ tamit Naam Diop, gërëm nañ ko bu baax a baax, ak Fatou Diop. Sankara Mbaye gërëm nañ ko, ay code la. Sankara Mbaye di ko baax, Moom tamit patriote la, bëgg réew mi bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit kan lañ fàtte ci États-Unis, Taaxa bu yaay Soda, Taaxa Diop Masamba, gërëm nañ ko. Taaxa Masamba, Taaxa amu fa mbokk de, amu fa rakk de. Ak Seexu gërëm nañ ko ak doomam Marème Soda, Marème Soda doom Pape Bawol bi kii seen yaay Baye Mass Assa nuyu nañ ko. Ak Canada tamit kii nga fa de, Fata xaritu Ummi Kan bu baax a baax, Fata ak ñoom Bàcci Jóob ak ñëpp gërëm na leen ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye koy gërëm yow?
Maa ngi gërëm ñëpp.
Ñëpp.
Man damaa sonn.
Kati.
Ñëpp.
Kon numéro kon ñu tax gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, moom it docteur Wade bu Casamance, gërëm nañ ko. Balaa boobu daal ku woote ci 610 81 81 ak yeneen yi leen jox ba mu të man nag boo may woo incha Allah am na ci ñoo xam ne que.
Non, ku bëgg seet boo woowee Cheikh Talif jaar ci moom, bu soobee Yàlla di nga jot ci ban.
Boo wootee di nga ci
Waaw, am na nu ñu koy defee noo xam ne yomb na ci man lool daal, vraiment dimbali na ma daal.
Dimbali na.
Parce que gis nga kër këj këj nit ñi li mu lay woowee da lay jaxase. Te man fi mu ne dafa am ba ma am problème man tur yu bëri mënu ma koo kii, man dama daan xàmmee photo. Léegi nag ñëpp photo Sonko lañu yor.
Lépp photo Sonko la.
Loolu sama problème la moom.
Ngeen bàyyi ko xel, dégg ngeen ko profil yi. Pourtant man damay wax ak nit naan ko bul changé gul sa profil de wala defal profil.
Man damaa xàmmee man photo yi dong laay xàmmee di, mais léegi ñëpp photo Sonko lañu yor. Waaw, mais dinaa ko xàmmee nag lu ci ëpp nag. Léegi damay wax ak benn waaye bëgg ko waxaat ak moom. Am na benn sëriñu daara bu ma war a defaral ab jaaro.
Sëriñ daara, waaw.
Numéro ba rëcc na ma bu yàgg, xam naa bu ko gisee rek.
Yor naa ko, waru fi woon ñëw àjjuma. Du ko am na ko fi waroon ñëw de. En tout cas waaw, am na ko ma fi joxoon tam yoroon photo profil bu rouge bi changé waat ko, naa xool kooku ba xam.
Ki ma lay wax ni yàgg na, maa ngi moom dañoo waxoon lu yàgg. Mu yónnee woon ma ay turam ak ay lu bari. Rëcc na ma bu yàgg.
Xamatoo fu mu dëkk rek annoncé.
Touba la dëkkoon waaye nekkul Touba de, xaw ma fu mu nekk nag. Waaw.
Kii Khadija Baro moom def fas na kóllëre sa diggante yow.
Jaaro daal, jaaro boo xam ne ci ismul jalaal lañ ko war a dëgg ab muxammas, loolu laa ko war a defaral.
Jaaro.
Waaw, yónnee woon na ma tur yaag yëpp nag waaye rëcc na ma.
Maam Jaara Bousso Seck sa yóbbantu yóbba jàllale naa ko de incha Allah. Jaaro beeg yëpp noonu dina kii bu baax a baax. Kon boutique yaa ngi noonu, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sama yaay joxoon na may dédicace ay kii de, Mati Njaay, Mati Njaay boroom këram, Mati Njaay boroom këram Maguette Dieng diir Mati Njaay wujj ba mooy Maguette Dieng, seen jëkkër Gote soxna Jaxate ak Bige Samb Ndey Sëy, ñoom Ndey Sëy ak Ndaama Sill, ñoom ñu ngi ca Kokki Mbakol ak yaay soxna Jaxate bu baax a baax. Soxna Faat Jaxate moo leen nuyu bu baax a baax. Gërëm nañu Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Sayer Fall tam daf lay nam bu baax a baax a baax. Ak tamit Ousseynou Ly, Dieynaba Diabaté, Fat Diop Amérique, Malick Jité Grèce, ñii seetaan Tektal TV ak Cheikhouna Diop bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax. Abonné leen, bés rouge bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Gërëm nañ Baye Massamba Diop ci équipe bi, équipe technique bi, Cheikhouna Diaw bu Touba, gërëm nañ ko bu baax a baax, université Petit Sow, Gaw Sow, mère Khady Ndiaye yaayam ak Rahma. Gërëm nañ soxna May Diop ci réalisation, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak soxna Seynab Diop. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dakk. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, samedi bii di ñëw ñu indiwaat leen bu gën a leer ci mbir yi, seet bi ak kundung njare ak dàkkung ndaam ak bagage yi. Afrique lan nekk di tubaab tubaab lu ba sànku, ku ko def yaa ko teg sa bopp. Gërëm nañ soxna kat yi ak ñi ci kër gi ñëpp, may ñoom Baye Mbaye ak bàyyiwun kenn daal. Xewal dikk loraange dakk.